بالكاف والنون ما شاء يفعل من بعد ومنون بالله جل الرحمن مقتدرا وهو رحيم تيسا ويغنيني رمنا شكر الذي بالكاف والنون ما شاء.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina salli ala sayidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, waa téléspectateur u Leral TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu waa kër gi yëpp nag, waa Leral TV, di ko tàmbalee nag ci alaaj Birahim Touré ak mboolem seen ñi nga xam ni ñoo nekk ci liggéey bi yëpp, rawatina nag équipe technique bi nga xam ni ñoom la ñuy àndal, muy réalisateur yi nga xam ni ñooy nekk ci xarala yi ngir ñu mën di jàkkaarloo ak yéen guddi àjjuma ju jot fii ci seen jotaayu xam-xam akuk taalube. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen bégee. Waaye itam noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ni moom la ñuy àndal émission bi saa su ne, mooy borom xam-xam bu mag bi réew mi ñëpp xam, muy Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Serigne Saliou, ginnaaw bi ma nuyoo réew mi yëpp, ñaanal réew mi yëpp jàmm te ndokkale réew mi yëpp nag ci weer wi, muy weeru rajab bi, ñu ciy ndokkeel ñëpp ak lépp lu ciy ngëneel suñu borom def ko ci.
Wallaay ndeysaan, wallaahi amiin
Yàlla nañu ko maase bokk ñun ñëpp, képp ku ko dundal yàlla na sunu borom barkeel ko te def ko ay leer, sotti la ko, sotti ko réew mépp nag.
amiin waay amiin.
Ba tax na Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Waay jërëjëf. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kullal hamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa salli wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamati rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barki Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi bitim réew, mboolem téléspectateurs yi topp seen télé bii di Leral TV, rawatina nag seen jotaayu bopp bii nga xam ni mooy jotaayu xam-xam ak taalibe, ngeen ciy baaxoo ànd ak nun guddik àjjuma gu jot ci waxtu wi. Dellu seeti nanu di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen ciy baaxoo ànd ak seen yaari mbokki taalibe Saliou Samb moom Serigne Béthio ak Alhaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio. Alhaaji Boubacar, noo ngi lay fay am nuyoo, waaye noo ngi leen nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm ak tawféex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Noo ngi lay ndokkale itam ci weeru tedd yi nu dugg di weeru rajab di saxrullahi, di ci ndokkale sunu bopp, di ci ndokkale mboolem umma islam bi yëpp.
Wallaay mu am ay ngëneel yu bari nag.
Ngëneel yoo xam ne du jeex te du xaaj, bokk ci weer yi nga xam ni weer yu warmaale ci la bokk, muy asxarul xorom.
Wallaay ndeysaan.
Suñu borom ne sama weera, yonente bi nee na bokk na ci weer yi gën a baax a woor. Kon noo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp, te xam naa ne weer yi mag ya moom ña ngay tàmbalee jege si. Waaye Alaaji Boubacar, ñoo ngi ñaanal waa télé bi jàmm ak tawféex, di leen ndokkeel ñoom itam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tey jël ndokkeel gi ak nuyoo bi di ko teg ci loxol Alaaji Ibrahim ak mboolem ña ànd ak moom liggéey bi. Techniciens yi di jëwriñ Mohamed ak Alim Badara, ñoom Daouda ak ña ca aju.
Ñoom Daawuda ak ñoom ñëpp.
Tey defe naa Mohamed Sakho ak Alaaji Alim Badara ñoo nekk ci technique bi, ñoo fexe ba ñëpp di mën a jàkkaarloog ñun incha allahu taala. Alaaji Boubacar, Serigne Saliou Seck alxuraan moo ngi topp jotaay bi.
Sëñ Saliou Seck ndeysaan.
Wallaay ñu ngi koy bigee bu baax te di ko jox wàcc waayam, ndax jaaroon na ci jotaay bi.
Ndeysaan ndeysaan, wallaay wallaay jaaroon na ci.
Waaw, xam naa nu ngi koy séntuwaat sax incha allah.
Wallaay sëñ Saliou, sëñ Saliou Seck, sëñ Saliou Seck alxuraan, walaay bari xam-xam lool.
Waaw, de Serigne Saliou Seck alxuraan bu baax ma moo waxtaane woon maam Cheikh Anta waxtaan wu rëy wa.
Wallaay tubaarkàlla, ka bari xam-xam.
Wallaay tubaarkàlla macha allah lool te waaw, nee naa ko nag waaw war ngaa dellu si nag si Moussa Seck.
Nee naa ko namm nañ ko nag ci jotaay bi. Mook sëñ Moustapha Seck ndigal, moom it namm nañ ko.
Waaw wallaay ndigal moom it namm nañ ko.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay wallaay noo ngi nuyu nag Alaaji Jëwriñ Babacar Samb Atlanta.
Babacar Samb nu mu def?
Wala xanaa di bëgg émission bi rek.
Babacar Samb ku baax la.
Lool. Mbaax gi foo ko takkee wees na ko.
Wallaay ndeysaan. Seet te
Moom du tardé émission bi ci topp ko, waaye du ko tardé yi ci yaatal ko.
waaye Babacar Samb yi day ku baax te tabe te mën a jëf teraanga.
Waaw, noonu nag moo Yàlla ko bindee.
iPhone 12 yi Pro Max yi laa wax.
Waaw.
Babacar Samb ma ko njëkk a jox.
Ca ba muy doog a xew.
Ca ba muy door a xew.
Def ko ñaar jox la benn jox ma benn.
Leral TV gi lañ ñëwoon émission.
Wallaay mu bett nu fekk loolee.
Waaw. Mu bett ñu fa xéewal yooyu.
Wallaay moom daal Yàlla na Yàlla dolli xéewalam.
Yàlla Yàlla yokk xéewalam. Waaw, te yooyu dafa am solo.
Waaw, te dolli ko barkeel. Lool lool lay Bokar, loolu am na solo.
Wallaay ndeysaan.
Li seet nan.
Jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu.
Wallaay ndeysaan.
Babacar Samb kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Te di ko béggee, di rafetlu taxawaayam.
Wallaay wallaay ñu ko ñaanal baax. Wallahi
Te di béggee liggéey bu rafet bi muy def moom jëwriñ universel Babacar Samb ca Atlanta.
wallahi. Xanaa ma su waaye anniversaire rek madame Samb.
Madame Samb ndeysaan, maam bu sa Samb.
Wallaay anniversaire am démb la wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Ñaana ko gudd fan ak wér.
Waaye Yàlla na fi yàgg te wér.
Te ñu barke barkeel.
Ndax am na njariñ.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, madame Samb ko gis nii nga mel rek xam ne madame Samb ko am njariñ la.
Waa xam ni jàmbaar la.
Waaw, mi ngi liggéey.
Wallaay wallaay jàmbaar la.
Mi ngi liggéey. Ah, liggéeyal nag moo la war de.
Wallaay wallaay.
Ah ko ah déedéet, man waxuma sax ngërëm gi waaye ah moom li may wax xam na ko.
Ah, ku liggéeyu daal kenn du la gërëm, kenn du la sant. Liggéey bi baax na. Waa liggéey bi baax na.
Xam na ko madame Samb.
Wallaay.
Ah, kon bu la yeboo dolli liggéey bi.
Waaw, ma nga ca ma nga ca.
Ñoo ngi lay sant, gis naa ni nga def sëñ Saliou. Waaye sëñ Saliou, madame Samb yëgul ni barki dem lunette yi nga soloon dalaa réer.
Wallaay wallaay. Waaw, jot na maa réer de.
Ndeysaan ngay seet lunette yi, may la waaw lunette yi moom.
Waaw wallaay.
Nga ne ma madame Samb nee na damaa jàpp te du ko bëgg. Su ko gisul damay moom tubaarkal.
Waaw, loolu la de. Loolu rek a taxoon mu koy wër kat.
Maa ngi vidéo yi, maa ngi vidéo yi.
Waaw. Waaw, mujj ma koo gis.
Dinaa ko bégale sax ci bisam bi.
Waaw, mat na ko de.
Daa ko yónnee. Kon madame Samb ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire.
Waaw wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla na ànd bi sax te yàgg.
Amin.
Sëñ Saliou, ñu dellusiwaat ci jotaay bi. Ñu ngi woon nag ci Jazbul Xuloob, xasida ak sëñ Tuubaa bi nga xam ni daa ëmb lu ne.
Wallaay ñu ngi woon gis bu bi. Wallaay. Lu ne bàyyiwul dara.
Tagge yonent bi nu ne, jàngale ñu mission yonent bi ak jëmmam ca ësaliya ba keroog ñuy ñëw ci mission bi.
Wallahi wallahi wallahi.
Sëñ Saliou, ñoo ngi teggee woon sunu baaraam ci mission Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mission bu rëy boobu nga xam ni Alxuraan moo ko tagg jox ko ndigal ne ko inna arsalnaaka shahidan wa nazira ilallahi wa sirajam wa sirajam munira.
Wa mubashiran wa daaxiyan bi isnihi munira. Wallahi ndeysaan.
Nga xam ne mission boobu la Yàlla ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ak wa ma arsalnaaka linnaasi.
Illa rahmatan lil alamin. Illa kaafatan linnaas.
Nga xam ni kon mission boobu Serigne Saliou day mission bu rëy.
Wallahi ndeysaan.
Yàlla taawoo ko yërmande ñeel àddina sépp nag, ñeel nit ñi ak jinne yi, ñeel mala yi, ñeel ñëpp rek.
Wallahi wallahi wallahi.
Ñu tegge woon ci nag sunu baaraam fi sëriñ bi di tagge mission bi, waaye daaneeloon bayit bu tedd boobu bii nga xam ne mooy salli alal muzammili jaalidu jal mu amali wa sahbihi wa sallimi.
Xaamin na daa lil murmili. Wallahi ndeysaan.
Tey jii nag ñu ñëwaat nag di indi bayit bu yees, mooy bayit bi toftaloog moom, bi ànd ak moom.
Bay ànd ak moom. Wallahi.
Nga xam ne sëriñ bi nag ca la ne salli ala abdil ilah zikril ilah sayfil ilah wa alihi wa sallimi.
Habibihi safiyihi wa alihi. Wallahi ndeysaan.
Sëriñ Saliou, sëñ Tuubaa indi laan ñu beneen bayit bu yees peq di tagg mission Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci mission rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jotaay bi fii lañ teggee woon sunu baaraam, kon ñu fas yéene ko wéyal.
Waaw wallahi Alaaji Boubacar wax nga dëgg, ñi ngi woon ci mission bi.
Wallaay.
Xam nga ni Serigne Touba ku doy waar la, ndax boo xoolee ni muy toftalee tartib bi mooy lu jiitu rek la ca war a topp la cay teg.
Loolu rekk lay def de sàllaaw.
Waaw, ndax xam nga ni bi ñu jógee ci musammil ak mudassir, nga xam ne yonent baa nga woon ca formation ya, ginnaaw jàng nga ca iqra, ginnaaw xam nga.
Waaw waaw. Ginnaaw xam nga.
Wallahi Yàlla ne ko jëfeel te defal formation ak musammil.
Yàlla ne ko jëfeel te defal formation yi. Mooy mudassir ak muzammil.
Wallahi ak nisfahu aw unqus minhu qalil.
Ak xumil layla illaa xalila. Mooy faw kon nga entraîné ba dëgër ngir mën a song na gaañi.
Wallahi ngeen mën a song gaañi. Xam nga boo xoolee mission bi xaaru xeraax la commencé, mooy fi iqra di wàccee.
Dëgg la.
Iqra mooy jàngal. Kon yonent bi daa njëkkee jàng. Bi mu jàngee ba noppi nag Yàlla xamal ko. Loolu tax xallama bil xallami ñëw ak xallamal insaana maa lam yaxlam. Iqra jàng, xallama xam. Bi mu jàngee ba xam nag su borom na ko des na ba tey formé wul, mooy tarbiyewul. Léegi nag ci la ko waxee yaa ayyuhal mudassiru ak yaa ayyuhal musammilu. Xam nga yaa ayyuhal mudassiru xum jugal fa ansir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir. Kon jugal nga defar sa xol, jugal nga defar say cër. Kon formation mooy tarbiyewu, tàggatu, tàggatul.
Jugal tàggatu, jugal nga tàggatu. Da koo gis muy tàggatu nag am na match bu mu war a jouer.
Am na si bu rëy te na ma si ba toll rek tàggatu gi noonu lay toll.
Waaw. Noonu rek lay toll.
Waaw, mu jug bëgg a gëmm guddi gi mu ne ko xommil ba tey layla ilaa xalilan nisfahu aw unqus minhu xalila.
Illaa xalila.
Yow waroo nelaw yow.
Wallaay ndeysaan. Déedéet.
Yow daal aw si daa li warattilil qur'aana tartila.
Ndax yow da nga am aw sas.
Wallahi dee ko tari.
Del tari Alxuraan ci guddi gi. Ah.
Ndax li ma dafa diis, inna sanulqi alayka xawlan saqila te inna naasi'ata layli hiya asadu wat aw aqwam xiila.
Wallaay ndeysaan.
Guddi gi kat da nga xam ni Wut ci essence sa diggante ak sa borom ci la gën a jaadoo.
Dëgg la.
Ba mu defee formation bi ba daaneel nag, Yàlla ne ko li taxoon ma di la formé loo nag mooy salli ala abdil ilah.
Cey salli ala abdil ilah.
Waaw, damaa bëgg nga daal di ñëw nag doon sol mbubbum jaamub Yàlla bi. Waaye foofu boo xoolee Sëriñ Tuubaa dafa bari yonent bi.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga bayit bi andi na juróomi mbubbi fonction yi rasulullahi ci mission bi.
Waaw, juróomi manto yu ko Yàlla ràng.
Te juróomi manto yi Sëriñ Tuubaa manto bu ne au lieu mu def ko ay manto, ab manto la ko def, daal di wane ne benn manto bi képp moo ci am.
Ab manto mooy da ko maarifaal, maanaam li tubaab di tudde singularisé.
Waaw, da koo maxrifaal, yow singularisé, ndax dañu ko salli ala habdil ilah.
Maa la ko wax. Abdil ilah.
Waaw, xam nga bul fàtte ni programme bi nag mooy inni uxaatibul jamil musalliyan musalliman bi hisbihi fii kalimi.
Ala rasul, ala rasul fii kalimi.
Loolu nag ci la nekk logique boobu.
Waaw
Su may jàngale mission bi dama koy booleeg salaatu ak salaamu, damay julli ci moom di sëlmal ci moom di ko jàngale.
waaw, salaatu ak salaam. Cee daam, xam nga di julli ci yonent bi ci biir tak julli gi nga ciy jàngale mission bi yonent bi, loolu Sëñ Tuubaa rek ko def.
Loolu moom rek ko man ci jàngale. Wallahi ku dul moom mënoo ko.
Te da ko annoncé nag, annoncé le plan.
Waaw, da ko annoncé.
Gars yi jàngkat tubaab bi xam nañ li may wax.
Wallahi.
Amener le sujet, poser le sujet, annoncer le plan. Sëñ Tuubaa bi muy annoncé plan bi nag, dañu plan bi nag mooy damay tagg mission bi yonent bi, waaye maa ngi koy defee nag ci ay salaatu ak i salaamu.
Wallahi. Wallahi. Ak i salaamu
Moo tax salli alaa gu daanu wa alihi wa sallimi, salli alaa gu jugaat wa sahbihi wa sallimi, moo koy daaneel.
moo koy daaneel. Waali wasalli moo koy daaneel. Ba noppi ci diggante salle geeg wasallimi yi mu dugal ci bind bi yu rëy rëy, ay dars yu mag a mag a mag.
Mu ciy dugal bindu yu rëy, ay dars yoo xam ne ba baag léegi ñu ngi koy topp tubaarkàlla.
Wallahi wallahi wallahi.
Ñu ngi jaajëfal mbokk yi koy topp nag, ñoom inspecteur principal Abdourahmane Sey, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sunu magum taalibe boobu yi.
Waaw, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Wallahi wallahi ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wallahi wallahi.
Kon sëriñ bi ne abdil ilaa da koo singulariser, mooy da koo maarifaal.
Waaw, na nga dolli xéewal ci kii jaamub Yàlla bi.
Jaamu Yàlla bi
Waaw, ki nga xam ni moom mooy jaamub Yàlla bi, da koo maxrifaal, da koo kennal.
nga xam ne da ko maarifaal daal, moom da koo kennal.
Ni Yàlla baree ay jaam, Sëñ Tuubaa mel ne daa jël jaam yépp def leen benn. Daane jaamub Yàlla bu mat bi jaam, ba tax bu nee jaamub Yàlla bi moom la, kenn la.
Dëgg la.
Ñu ne ko kan la? Mu ni kii may salaat abdul ilah,
Abdil ilah. Kon daal benn habdu doo nga am, mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
mooy kii Muhammad Rasulullah. Nga xam ne loolu la jubloo wax.
Waa delluwaat ne waaye habibihi, nga xam ne xaa gi day delluwaat ci ilah, ci ilah lay dellu,
Na ngeen xam ne mooy habibullah, damir ji day dellu ci ilah ji. Nga xam ni mu doone jaamub Yàlla bi, yëgal ni it mooy soppab Yàlla bi.
mooy soppe bi Yàlla bi. Loolu waxtaan la nag.
Rëy rëy rëy, ndax ku ne bëgg naa sopp Yàlla, ku ne it bëgg nga Yàlla sopp la.
Déet, ñi sopp Yàlla sax danoo bari nag, ñi Yàlla soppit bari, ñiy jaamu Yàlla bari.
Wallahi bari, wallahi
Kon bu sëñ bi waa ñëwee maarifaal ko, mooy singulariser ne jaamu bi Yàlla bi mel ni benn jaam rek am.
mooy kii.
Loolu waxtaan la, ne soppe bi Yàlla bi muy xabibihi.
Loolu am na lu muy firi. Mel ni benn soppe rek am, kon kooku am na lu muy firi.
Aha, dëgg la.
Waaye mu jaajowaat ne sikril ilah mooy ki nga xam ne mooy turu Yàlla wi, wala mooy fàttaliku Yàlla gi.
Zikril ilah mooy turu Yàlla bi. Dëgg la.
Jëmm joo xam ne boo ko gisee rek dalay fàttali Yàlla, mooy jëmm ji.
Ci ki ñuy fàttali ko Yàlla mooy kii. Te moo ne Yàlla mën ngaa xool lu bari mu fàttali la, ndax maanaam boo jàngee sanurihim wa fi anfusihim annahu al-haq, ak lu mel ni wa ayatul lahumul laylu fa iza hum muslimun li mustaqarrin laha azizul alim.
Wallahi. Ayatina fil afaq hatta yatabayyana lahum. Wallahi ndeysaan. Laylu naslaxu minhu nahaara wa samsu tajri saalika taqdirul. Wallahi ndeysaan.
Wala wa ayatul lahumul ardul mayitatu wa akhrajna minha habban wa jaxalna fiha min naqilin wa fajjarna minal uyun.
Ahyaynaha fa minhu yakulun jannatin wa ahnaabin fiha min alxuyun. Wallahi ndeysaan.
Wallaay yooyu yëpp xanaa dina la fàttali Yàlla.
Nga xam ne loo xool da lay war a mën a fàttali Yàlla.
Sëñ bi daa ne yooyu yëpp boo ko dajalee daal, yoo xam ne yonent bii mooy ki ñuy fàttalikoo Yàlla ci moom.
Nga xam ne yonente bi moo jëmmal fàttaliku Yàlla, moo jëmmal turu Yàlla, mooy kidul fàtte Yàlla.
Wallaay ndeysaan. Ah, loolu sëñ Saliou, loolu waxtaan la, loolu ab waxtaan la.
Loolu waxtaan wu rëy rëy la, sikrul ilaa waxtaan wu rëy la.
Sëñ bi daal daa ber yonent bi rek kennal ko,
Dafa bëgg a wane ne yonente bi mooy lépp, mooy koo xam ne boo ko xamee xam lépp, boo ko réeree réere lépp, boo ko amee am lépp, boo ko ñàkkee ñàkk lépp.
mooy lépp. Wallaay réeral lépp.
Moo tax coow li yonente bi rek.
Wallaay ndeysaan. Ah, dëgg la.
Ah, ci la ab jullit ji war a def yitteem jëpp. Moo tax mu ne sikril ilaa, na nga xam ne mooy tànnee fub Yàlla bi.
Teg ca ni safi yi, te moo ne Yàlla dana inna laa astafa lakum wa nuuhan.
Aadama wa Nuuhan wa al Ibrahima wa al Imran alal alamin.
Te baatu istafa googu rek nga xamante ni mooy tànneef, mooy ak tànneef, moom la Yàlla utilisé ci aadama ak ñoom ñi ci des.
Wallahi mooy ak tànneef. Ak ci nit ñi malaaka yi léeg-léeg mu ne allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan naasi.
Waaw.
Yàlla mooy tànn ci malaaka yi ku ko soob ak ci nit ñi.
Waaw, léeg-léeg sax mu ne mu tànn ci mu tànn aw nit.
Wallahi
Dégg nga yaa Mariamu inna Allaha astafeeki wastafeeki.
wattaharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin.
Sëñ Tuubaa daa ne tànneef yooyu yëpp daal def naa ko muy benn,
Na ngeen xam ne daal genn tànneef rek a am, mooy bu yonente bi.
mooy bu yonent bi. Loolu leneen la.
Loolu it am prix la laaj. Moo tax mu ne wax safi yi mooy jaasi Yàlla ji.
Wallaay ndeysaan. Sayfil ilaa mooy jaasi Yàlla ji.
A jaasi ji nga xam ne ci la Yàlla tàqalee dëgg ak neen, ci Ci la Yàlla taqalee kaw ak suuf.
Ah, dëgg la.
Jaas ji nga xam ne ci la Yàlla taqalee leer ak lëndëm.
Dëgg la.
Na ngeen xam ne jaas jooji yi jëmm la. Te mooy Muhammad Rasulullah.
Wallaay ndeysaan.
Daal di tëj nag salaatu ga ne wa alihi wa sallam.
Wa alihi wa sallam.
Nga xam ne dugal na fa juróomi mantoy fonction. Muy diggante habdil ilah.
Abdil ilah, jaamub Yàlla bi.
Dugal habibihi.
Habibihi, soppeb Yàlla bi.
Doog a dugal nag sikril ilah.
Zikril ilah, ki ñuy fàttalikoo ci moom Yàlla.
Wallahi daane safiyihi.
Safi yi mooy ki nga xam ne moom képp la Yàlla tànn.
Teg ca sayfil ilah.
Mooy jaasi Yàlla bi.
Daane wa alihi wa sallam.
Wa alihi wa sallam.
Wala loolu nag tey moom la jotaay war a waxtaane.
Moom la jotaay war a waxtaane, Sëriñ Saliou.
Wallahi ndeysaan.
Wallahi ndeysaan.
Kon Alaaji Boubacar.
Waaw.
Kon foofu Sëñ Tuubaa indi na bind bu rëyati.
Bind bu rëy la ndi.
Ci mission bi. Ci mission Rasulillahi sallallahu Kon lii mat a njëkk a xam mooy lan moo tax yonente bi sol mantum habdul ilah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi ndeysaan.
Nga xam ne salli xalaa daan ne habdil ilah.
Li tax mu sol mantob habdil ilah.
Habdil ilah.
Ak li tax sëñ bi maarifaal ko.
Maarifaal ko.
Nga xam ni foofa dafa wane ni rek maanaam xam nga Ibn Arabil Atimi yi boo yëree mbindam mook
Imaamul
imaamul Xazali dañuy wax ni maanaam ñaari nekk. Benn nekk moo am. Mooy nekku Yàlla gi.
Wallahi.
Nee na nekku Yàlla gi nag keneen ku nekkaat ci nga nekk. Waaye képp koo xam ne nee na sag nekk daa am ci lu mu aju. Mooy mbindeef yi. Seenu nekk du nekk.
Du nekk.
Ndax nee na nekk la goo xam ni daa am ci lu mu aju. Nee na nekk goo gis nag mu am ci lu mu aju rek, kooka nekkul.
Du réalité.
Lam aju moo nekk. Ndax moom ak nekkam mi ngi de aju rek ci ki mu aju ci moom.
Mooy ki ko nekkal.
Nee na kon genn nekk rek am. Mel na ni kon Sëñ Tuubaa xaqiiqa jooju da ko waxee. Ndax bu nee abdil ilaa te mel na ni jaam ñi bari nanu. Da nga cay dégg mooy li tax sëñ bi ne la abdil ilaa jaamub Yàlla bi. Mooy yonent bi mooy jaam bi. Keneen ku bëgg a jaamu Yàlla, yaa ngi koy jaamoo ci yonent bi. Ndax balaa ngaa jaamu Yàlla gëm ko.
Wallahi.
Te yaa ngi gëmee Yàlla ci Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci yonent bi.
Mel na ni kon dégg boobu da nga ko ciy déggee ci abdil ilaa habibi ca maarifa gi mu ko maarifa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ca sensé. Ndax Yàlla ci jëm boppam nin ko war a jaamoo ak Yàlla ci jëm boppam xam-xam bin ko war a jaamoo ak jaamu gi mat gi mu war a mat, kenn rek moo am capacité bi. Mooy Muhammad Rasulullah Moom la xamale boppam ni mu bëgg ku ko ni xamee.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom it la jàngale boppam ni mu bëggee ni ku ko ni jaamoo. Moo tax kenn mënta jaamu yonent bi ci lu dul nga roy yonent bi ci ni mu lay jàngale ak jaamu. Ndax ak jaamu bu doon lu ñuy jàng la, moom la ko Yàlla jàngal ba mu mokkal ko.
Dëgg la.
Bu doon lu ñuy tari la, moom rek moo ko xam ba mën koo tari. Moo tax ku royul ci ak jaamoom sax doo mën a jaamu.
Doo mën a jaamu.
Ci ngay mën a xam ne kon jaamu kaneen daa dépendre ci jaamu yonent Ndax bu jaamu yonent bi amul, jaamu kaneen mënta am.
Ci jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su mëntoon a jaamu kenn du jaamu.
Kenn du mën a jaamu.
Su xamul woon nu ñuy jaamoo kenn du jaamu.
Kenn du mën a xam ni ñuy jaamoo.
Kon moom ñun suñu xibaada mi ngi aju ci xibaada ak Rasulullahi Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sax Yàlla danaan ko fastaqim kama umirta, yow laay digal. Waaye wa man taaba maxa, gaa yi nan lay topp.
Ah, dëgg la.
Yow laa naan nii la. Waaye yow nag yaay wan gaa yi ne leen nii la.
Loolu tamit dafa mel ni waxaat na ko sax ci détail.
Ci détail.
Bi mu nee sallu kama ra'aytumuni usalli.
Yéen usalli.
Daani julli leen. Ñu ne ko ah kon nu ñuy julle?
Nu ñuy jullee.
Mu ne ni ngeen gisee may julli. Kon daa mel ni ku naan jaamu leen Yàlla ni ngeen gisee ma di ko def.
Ni ngeen gisee may julli.
Kon sunu jaamu Yàlla ci moom la aju.
Xusoo xan nii manasikakum. Wax na ko ci aj ga. Xool leen ci man ni may defee samay jaamu Yàlla ak ngeen koy defee. Ku mel ni imaam yeneen borom xam-xam sax dañ ne tënkuwul rek ci xaasatan ci aj gi rek, waaye xaama la.
Dëgg la.
Mu xeeti jaamu Yàlla yëpp amul boo ci mën a def ba jaamu ga wér, lu dul ne da nga koo royee ci ni ko yonent bi defee.
Kon benn jaam rek am muy yonent bi
Kon boo xoolee benn jaam rek am, ñëpp a ngi royaat seenu njaam Ci jaamam.
ci moom. Kon mooy jaam bi.
Looloo tax sax boo demee ësal bi Alxuraan di nettali mbir ya, ba mu dajalee ruu yëpp posé leen question ci wa is aqasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim surriyatihim wa ashadahum ala anfusihim dani alastu bi rabbikum, ndax du ma seen borom. Ba mu dajalee ruu yëpp laaj leen ndax du ma seen borom. Ku njëkk a tontu ruugu rasulullahi Xaaloo ballaa.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nekke bu tontu toon ballaa kenn du mën a tontu ballaa.
Parce que kenn du xam looy tontu.
Ndax kenn du xam looy tontu. Moo tax Yàlla lépp loo xam ni connexion la bu dox diggam ak jaam ñi, ci rasulullahi képp lañ ko mën a connecté.
Mu door a jàll.
Mu doog a jàll.
Te xoolal sëñ Saliou, boo xoolaatee li ci sëñ bi toxtal mooy habibihi, mooy soppe bi Yàlla bi.
Habibihi.
Ak a neex a dégg.
Ak a neex a dégg.
Xamoo lu tax? Mooy Yàlla yonent bi rek la sopp ndek.
Wallaahi.
Keneen ku muy soppaat, mi ngi lay soppe ci sopp gi nga sopp yonent bi.
Wallaahi.
Kon moom sopp la ba léegi.
Déedéet.
Sa cofeel ci yonent bee tax mu sopp la.
Moom yonent bi rek la sopp.
Yonent bi rek la sopp.
Sopp gi mu ko sopp ci la ko defee li mu doon.
Aha.
Ci la ko defalee li mu am. Daan ne keneen ku mën a tee doon, li ngay doon ak li ngay am Mi ngi ci sopp yonent bi.
Mi ngi ci sopp yonent bi. Boo ko amee rek am ma.
Daan ne ku gën a sopp yonent bi, yaa ëpp daraja ci man.
Moo tax ba gaa yi jógee sax naan ko ñun yow la ñuy téye, yow la ñuy jàpp, yow la ñuy gëm.
Wallaahi.
Dañ leen xul In kuntum tuhibbuna laaha fattabi'uni ba pare yuhbibkumullah wa yaxfir lakum zunubakum.
In kuntum fattabi'uuni wa yaghfir lakum sunubakum wallahu ghafurur rahim.
Su ngeen nee daal man ngeen gëm, man ngeen di topp, man ngeen bëgg, topp leen yonent, topp leen ko.
Topp leen yonente bi.
Su ngeen ko toppee yuhbibkumullah, ci laa leen di bëgg.
Wallahi moom rek la bëgg.
Kon nag Yàlla yonent bi rek la bëgg. Ba ku ko toppal mu bëgg la, ku ko bëggal mu bëgg la.
Moo tax Sëñ Tuubaa ni darajatul muxtaari hibbul mursili.
Ah
Na nga xam ne daraja yonente bi mooy sopp gi ko Yàlla sopp, mooy hibbul mursili.
waaw. Waaye daraja yi yonent yi nag ñoom ah darajaatu rusul.
Waaye biha ihtilaau darajaati rusuli.
Wallaay ndeysaan.
Yeneen yonente yi ki des yépp seeni daraja ñi ngi ko jëlee ñoom ci sopp yonente bi.
Dëgg la.
Maanaam ci daraja yonente bi la yonente yépp yi amee daraja. Kon lu waaye di doona ci yonente bi nga koy doon.
Dëgg la.
Waaye yonente bi nag moom lim doon mi ngi ko doone ci man, te mi ngi juddoo ci sopp gi ma ko sopp. Yëmu ki sax nee na sopp gi ma ko sopp tax sax yéen ma sàkk leen, moom rek laa sopp feeñal ko. Sopp gi ma ko sopp nag moo jur yéen sa maaman leen.
Dëgg la.
Moo tax suñ bi ne wax wal habibul lasi li ajlihi xuliqat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal basari.
Dëgg la. Am la ko woon ba.
Gis nga sali ala bi ilaah googu ni nga tax nga xam ne benn jaam boobu mooy ki nga xam ne mooy borom jaamu gi, te ci njaamam gi la ñëpp royaat ngir mën a def jaamu gu Yàlla nangu.
Waaw.
Xam nga Alxuraan day tënk ne lii tax ñu nangu jëf ñett la. Kiy jëf-jëf ji gëm Yàlla, ñaareel bi mooy li muy def Yàlla digle ko, ñetteel bi nag mooy mu roy ci yonent bi ni mu ko defee. Lu ko may jëf du nangu. Wa man arada al axirata wa saxa laha saxyaha wa huwa mumin fa ulaika kaana saxyuhu maskura. Gis nga Alxuraan chaque jour day wax yonent bi ne ko defal déclaration ci ne yow yaay premier jaam bi nga xam ne yaa njëkk a jaamu, yaa gën a matal ak jaamu kaneen ku doonati jaam ki sax ron lay doon ak jaam. Moo tax léegi muy qul inni umirtu an na'budallaha muxlisan lahu diin wa umirtu li an akuna awwalal muslimin.
Dëgg la.
Gis nga man maay awwalul muslimin, mboolem ñuy julli ñépp maay awaliya bi, maay ki ne ci bopp bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Daa mel ne course rek, ka ne ca bopp ba la ko def lépp day rot, ñu ngi ci kaw kii bi mooy awwalu muslimin.
Dëgg la. Waaw.
Noonu la koy waxee ci laa sarika lahu bi saalika umirtu wa ana awwalu muslimin. Ba ci boo demee ci suuratu Suxruf sax su borom ne ko waxal ni yow yaay njëlbeenu jaamu Yàlla ñëpp, maanaam jaamu Yàlla yi li ñuy bari bari yaa ne ci bopp bi. Yow bu du woon a yow sax kenn du xam nu muy jaamu Yàlla ba man koo jaamu.
Dëgg la.
Qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul haabidin. Gis nga awwalul muslimin, awwalul haabidin.
Dëgg la.
Kon chaque jour yonent bi mooy kenn ki nga xam ne ci la ñëpp di jële seen yëf.
Ba ci sax ñun suñu jàppee ba noppeek suñuy seere ne Yàlla yonent bay ndawam it lan lañ cey teg wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Gis nga niñ ko bere ci rasulu rek noonu lañ ko bere ci abduhu.
Ci abdu.
Nga xam ne looy def ci diine rek da ngay seere ne yonent bi mooy jaamub Yàlla bi, waaye mooy ndawul Yàlla li nga xam da nga koy maarifaal.
Te gis nga Sëñ Tuubaa dañuy abdil ilah.
Abdil ilah.
Xam nga Yàlla wenn tur woowu rek la am ci ismu saat, mooy al allah.
Allahu.
Doon abdullahi nag yonent bi moo ko def. Boo gisee sax alxuraan yonent bi rek lay wooye abdullahi wala yonent yi ci te ci daraja yonent bi dañ koy amee. Ndax wa innahu lamma xaama abdullahi yaddahu kaadoo yakunuuna alayhi libada. Yonent bi lay wax subhaanallazi asra bi abdihi mina masjidil harami.
Laylan ila masjid al aqsa.
Xam nga yonent bi lay wax fa awha ila abdihi maa awha.
Aha. Maa awxaa. Dëgg la.
Nga xam ni damiri Allah la koy jox, mooy jaamu Yàlla bi. Boo seetloo yeneen jullit ñi ci des ñépp bu Yàlla wax si ak jaamam ci ñoom day jëfandikoo meloom, te li ci ëpp rahmaan lay wax.
Rahmaan lay wax.
Danaan wax ibaadu rahmaani.
Ibaadu rahmaan.
Xam nga waxu ibaadullahi, Allahi sax xam nga mooy rahmaan, waaye bokkul ba tey, bokkul ay taxawaay,
Dëgg la. Te bokkuñ taxawaay. Allahu ci li muy dox ak rahmaan ci li muy dox ñaar yu bokkul la.
ñaari bokkul la. Doon ibaadul abdullahi daa yombul, doon abdurahmaan da koo gën a yomb.
Déedéet. Dëgg la.
Moo tax mu naan wa ibaadu rahmaani lazina yamsuuna alal ardi hawnan ba aayee jeex. Gis nga sax boo demee ca Mariam mi ngi naan mboolem ñi ne ci kaw suuf ñépp ak ñi ne ci biir asamaan yépp, kon nit ak jinne ak malaaka dugg nañu, ñoom ñëpp danañ dellu si ñu man ëllëg ma wéet ak ñoom, waaye ñoo ngi dikke en tant que Abdurahmaan.
Abdurrahman.
Waaw, in kullun man fi samawati wal ardi illa aati rahmaani habda, aati rahmaani habda.
Aati rahmaan yi dëgg la. Dëgg la.
Xam waxul aati llaahi habda, waaye aati arrahmaan
Déedéet. Nga xam ni foofu melam la taxawee. Nga xam ni jóge na ci Allahu feeñal.
meloom la taxawee.
Feeñuwaay gaa indi rahmaan.
Rahmaan,
Moo tax rahmaan bu ñu la laajee mooy kan da nga naan mooy Allahu.
parce que li problème li tax moom foofu mu utilise rahmaan mooy kiy jaamoo ci arrahmaan mooy jaamu gi am condition.
Waaw. Moom dëgg la.
Damay bëgg Yàlla ndax xéewalam yi, yaa ngi damay bëgg Yàlla ndax moo ma sàkk, yaa ngi dégg, da ngay bëgg Yàlla ndax moo may dimbali, waaye damay ragal Yàlla ndax mbugalam mi, damay ragal Yàlla ndax feebar bu ma ko amee moo may wéral. Nga xam ne yow sag jaamu sag suur bu la ko Yàlla fàttali sax Da lay wax ne la ah yàlloo naa nga jaamu ma, ndax yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum allasi xalaqakum wallasiina min qablikum, daan ne allasi jaxala lakumul arda wassamaa binaan nga wa ansala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ath-thamaraati rizqan lakum, doog wax falaa taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamuun.
La'allakum tattaqun firaasan binaa. Dëgg la. Dëgg la. Mina samaraat rizqan lakum. Dëgg la.
Jaamu leen Yàlla seen borom mi nga xam ne moo leen sàkk. Rahmaan moo sàkk, ndax ar-rahmaanu xallamal quraan xalaqal.
Moo sàkk. Xalaqal insaan.
Gis nga Rahmaan ci yërmandeem la sàkke. Kon ki la sàkke yelloo na sa jaamu ko
Dëgg la, moo tax ci yërmandeem googu nga koy jaamoo.
nga koy jaamoo.
Dëgg la.
Waaye yonent bi nag jaamam gu mat ga daa jaamuwul Yàlla ngir sàkk gi, wala mu ne koy jaamu ngir xéewal yi.
Déedéet. Ndax yaata laata yàllay sàkk yonent bi ngi doon jaam. Te sax xam naa loolu dina leer ci waxtaan wi.
Wéetoon na Yàlla di ko jaamu. Dana dee ci biir waxtaan
Kon gis nga kon sëñ bi li tax mu maxarifal yonent bi ci habdil ilaa, loolu xam-xam bu rëy la.
wallaahi xam-xam bu rëy rëy.
Ndeke yonent bi daal mooy mbir mi, mooy yëf yi.
Yonent bee mbir mi, waaye koo xam rek xam yëf yi.
Keneen ku loo waay am ci moom nga ko amee.
Wallaahi wallaahi
Moo xam sa njaamu ci moom nga ko amee. Moo xam Yàlla sopp gi nga ko sopp ak sopp gi la Yàlla sopp ci yonent bi nga koy amee. Fàttaliku gi ngay fàttaliku Yàlla ci yonent bi nga koy amee.
wallaahi ak lépp looy mën a am ci yonent bi nga koy amee.
Ak lépp lu mën a doon. Yonent bi mbir mi kon mooy mbir mi.
Mu yonent bi rek mbir mi. Moo tax gisoo fële ci Mawaahib ba mu ne ko bisil hibaada, daan bisil ifaada bi xarqi xaada li law li yaayi.
Dëgg la.
Booba day tawasulu, waaye bisil hibaada maa ngi tawasulu ci boroom jaamu ga nga xam ne al hibaadatu la jëmmi ak jaamu Yàlla bu doon am taxawaay nga ne ki ko jëmmal mooy rasulullahi.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah ndax koo xam ne kat ci ak jaamu la jaamu yëpp juddoo, kenn mënut a jaamu sax lu dul dangaa jaamu aw jaamiinam.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan, sëñ ab laat nee na jëmm ju ne tur lay woo.
Kooku bu ñuy wax wallahi
Koo xam ne boo ko jàppee tudd murit la wax, boo ko noppee jàpp noppay tudd murit, bu ne kookaa tax.
bu ñuy wax murit kookaa tax.
Daan ne kon murit tur la, jëmm jaay sëñ Tubaay jëmm ja.
Sëñ Tuubaa jëmm ja
Kon ku ñuy woowee murit sëñ bi tax. Kon nag xibaada, boo gëmee yonent bi doon xibaada, boo ko noppee gëm noppee doon xibaada.
doon ibaada wallahi dootu nëppe ko doon yonent bee tax.
Kon buñ naan xibaada, xibaada tur la, yonent bi lay woo.
Wallahi moo tax xayral xibaar yi baabal ayaadi nooral bilaadi asnaara jaayi.
Sëñ Abdu leeral na lépp. Wallaay ndeysaan, asnaara jaay.
Waaye gis nga habibullahi noonu la mel. Waaye même sikrullahi gis nga foofu ne ko Sëñ Tuubaa bàkkee ni mu ko fa bere.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Xam nga sikru day firi tudd Yàlla, day firi Alxuraan, day firi tudd Yàlla.
Waaw, day firi Alxuraan, day firi tudd Yàlla, ndax fazkuruni azkurkum washkuruni.
Askurkum wala takfuruni.
Wallaay ndeysaan.
Alxuraan kenn li muy doon tudd Yàlla ba Yàlla na wa innahu la zikrun lak wala xawmika, li muy doon ak fàttali Yàlla, du fàttali Yàlla mukk gëmul yonent bi.
Déedéet, bu daa innaa nahnu nazzalnaa zikra, gaa yi gëm yonent bi tax, ndax gaa yi gëmul yonent bi moom mën nañoo jàng Alxuraan ba mu jeex te du leen fàttali Yàlla.
Wa inna lahu la xaafisuun mooy tax. Wallahi parce que yaa ayyuhan naas qad jaatkum mawxisatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minina la ci teg.
Lil mu'miniina.
Li Alxuraan man lépp waaraate la, luy saafara xol yi la, yërmaane la ak njub la, waaye ci ñi gëm.
Di xamle ci ñi gëm.
Te baatu ngëm waxoon nañ fii ci jotaay bi ne benn baat dong la, mooy gëm yonent bi.
Mooy gëm yonent bi,
Ndax juróom benn point la, te juróom benn point yëpp daa lonk ci benn point bi, mooy yonent bi rek.
mooy yonent. Tawhid daal mooy gëm yonent bi.
Ah ku gëmul yonent bi mënoo gëm Yàlla, ndax yow gisoo Yàlla, déggoo ko.
Foo koy gëme? Yonent bi la ko wax.
Yonent bi la wax Yàlla am na,
Li gën a xorom mooy yonent bi boo ko gëmul Alxuraan doo ci gëm benn araf.
mënoo ci gëm dara.
Ndax fi mu ne Yàlla jokkalantew la kenn Alxuraan ci naan la iqra wal haadiyaat.
Déedéet déedéet déedéet.
Yonent bi daal mooy ñëw naan la iqra ak alam tara kayfa, naan la Yàlla ko wax.
Te naan la Yàlla ko wax. Ya déggoo wa anzalna ilayka zikra waaye li tubayyina linnaas.
Aha, linnaasi.
Ah yow mi laa wàcc Alxuraan, yow yaa koy leeralal gaañ.
Yow na yaa koy leeralal gaa yi. Kon yow mi yaay jaam bi, ci yow la ñuy jaamoo.
Kon yow yaay jaam bi, ci yow lañ mën a jaamoo.
Wallaay ndeysaan, moo tax sëñ bi sëñ tey sëñ Tuubaa cey daam zikril ilaa, nga xam ne kon Alxuraan doon gi mu doon zikkar muy fàttaliku Yàlla, yaa ngi ciy fàttalikoo Yàlla ci nga gëm yonent bi.
Ah dee Sëñ Tuubaa amul morom. Moo tax sikkiril ilaa ci nga gëm yonent bi mënoo sax gëm Alxuraan boobaa.
Ndax boo ko gëmul Alxuraan du la fàttali Yàlla. Waaye safi yaay tànneefub Yàlla bi.
Sa fii yaay tànnee foofu Yàlla bi. Ah yow la Yàlla tànn lépp, moom rek lañ tànn di ci feeñal.
Te moom daal la tànn di ci feeñal nag. Wallaay ndeysaan,
Li ki des lépp manifestation la ci leerug yonent bi, ci tànn gi.
wallaay ndeysaan.
Moo tax gisoo tànnee fi sax bu leen Yàlla wax, moo xam tànnee fi danaan malaaka yi, xam am na ñu ci tànn di leen yónni, ku mel ne Jibril la ñu caaju. Tànnee fi am na ci nit ñi muy yónnante yi, am na ci nit ñi wàllu yi, am na ci nit ñi muy xutbu yi. Yaa ngi dégg, groupe bu nekk am nay tànneef nu jëbaaw nangam, waaye en réalité tànneef yooyu yëpp tànneefu yónnante bi la, ndax yónnante yëpp ñu ngi ci biir leeru yónnante bi.
Dëgg dëgg la.
Loolu tax Alxuraan di wax anwaar nuuru lay wax, ñëpp leerug Mustafa lan yor.
Nuuru rek lay wax. Waa ñëpp leeram nga sëñ Tuubaa woy na ko ca raay ba.
Ah man ca yëba.
Wallaay ndeysaan.
Kon dang sax bil Mustafa bahru Musa kaana munxalifan kama bihi ruuhu Isa li sama Isa.
Kaana munfaliqan li samay sama. Sëñ Tuubaa nee na Moussa defut de, yonent bi def.
Wallahi yonent bi rek a def.
Wallaay Ibrahima safara sax mu yonent bi.
Wax dañ neen du moom. Nee na bii xadat naaru Ibrahima baridatan daal ne kama bihi ruuhu Isa li sama Isa.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ruuxaay ruuxu Isa yi di yéegut, ku yéeg mu ne ruuxu Mustafa.
Yéegul de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam yonent bu mu tudd sa miracle danaan du yow.
Waaw, kon Yàlla daal Yonent bi lay waxal.
Kon boo xoolee tànneefu yonent yëpp genn tànneef la.
Genn tànneef képp la.
Mooy tànneefu kan? Yonent bi.
Mooy Moustapha.
Mais nekk noonu tànneefu wàllu yi tamit. Sifa su dóori diyaa u dóori.
Badrul buduri.
Daan ne baadi diyaa yi.
Badi diyaay, wallaay badi diyaay.
Ah, waaye dégg nga fa ne fi mu ne li law li yaay yi xubbi lu ko jiitoo di sax.
Aha.
Mais ci muwax bi ba tey.
Ci mawaay bu gi, ci mawaay bi, waaw.
Bi mu naa samsu sumoo si rax suru aussi xayrul anisi daane li law li yaay.
Aha. Xayrul anis li law liyaay. Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Nga xam ne ni mu ko doone ci yonent bi li lan bi yaay, noonu la ko doone ci wàllu yi. Nekk wàllu yi sax amuñu.
Wallaay ndeysaan. Déedéet.
Leer Moustapha rek moo am.
Leeru Moustapha rek am. Yonent bi rek la Yàlla tànn.
Moo moom rek la tànn.
Yonent bi rek la Yàlla jox taar.
Taar.
Taaram nga moom la Yàlla defal Seydina Yusufa.
Wallahi wallahi moom rek am neex baat.
Yonent bi rek ka neex baat. Neex baatam nga moom la Yàlla dégg Seydina Daawud.
Seydina Daawuda wallahi wallahi wala déedéet, moom wet yëpp moom rek la.
Wallaay ndeysaan. Cey Moustapha. Moo tax moom la Yàlla tànn.
Yonent bi moom xanaa xam moo binduk Idrissa ga sax yonent bi.
Mooma lépp ak matam la.
Ndax yonent bi lépp ak matama mooy lépp lu feeñ lu ne da koo feeñalal yonent bi.
Te jëmmi nit daa mënta ëndeenoo lépp yonent bi.
Déedéet, mënu ko andeendoo.
Loolu xulamaa wàq yëpp d'accord nañ ci ne xaqiqatu ahmadiya, xaqiqatu muhammadiya sax lépp daa mënta feeñ.
Xam nañ ko, xam nañ ko. Dee mënta feeñ.
Ndax Uwaysul Qarni yu keroog bam dajeeg saxaaba yi, mu def naa Seydina Ali nag Omar la dajeel, dañu leen yéen mësu leen a gis yonent bi, mësu leen koo gis.
Wallahi moom la dajal. Mësuñu koo gis.
Omar ne ko ba ci Ababacar, mu ne ko ba ci Ababacar mësu koo gis.
Mësu koo gis.
Yéen Muhammad ibnu Abdallah ngeen xam ngeen gisoon, mooy doomi Abdullahi ji. Waaye maaye ñaan Yàlla moon ma ci xaqiqatu muhammadiya, te xaqiqatu muhammadiya xaqiqatu ahmadiya ko féete kaw, ma nga ca kawam.
Ma nga ca kawam.
Nee na xaqiqatu muhammadiya la ma Yàlla muril ba mu des 70,000 kiiraay, te loolu misaal la, waaye lam des kenn xamul lu mu.
Wallahi misaal la, kenn mënu koo xam.
Yàlla ne ma su ma mureetee benn da ngay seey ni caas di seeyee ci biir sawar.
Wallahi.
Fii nga mën a yem ci xaqiqatu muhammadiya. Kon yonent bi mbiram benn jëmm mënta indeendoo lépp yonent bi.
Déedéet, lépp xaju ci.
Indi taaram, indi melom, indi ak déggam, indi mën a bindam.
Déedéet.
Loolu xajandoowul ci jëmmi doomu aadama, xajandoowu ci.
Déedéet, xajandoo wu ci.
Moo tax Yàlla tasaare ko ci 313
Wallahi kenn ku ci nekk mu am la cër boobu la jox nga andil ko rasulillahi.
am wet goo ci indi. Biñ noppee Yàlla dajalewaat lépp di ko tasaare ci wàllu yi 124 000 yëpp, kenn ku ne melaw yonent bi nga taxawee.
Wallahi. Wallahi
Moo tax Sëñ Tuubaa ne mooy safihi, moom la Yàlla tànn.
moom rek mooy safihi. Moo tax mooy sayfil ilaah itam.
Sayfil ilah
Daan ne waa lii wasane sayfil ilaah mooy dëgg gi.
mooy dëgg,
Xam nga Yàlla bu nee jaasi ji muy tàqale neen ak dëgg, jaas jooju wenn tur la, mooy alxaqu.
mooy alxaqu.
Ndax alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in xalaa fa sahiqun wa saafilu. Alxaqu turu Yàlla la, melaw Yàlla la. Saalka bi anna allah huwa alxaqu wa annahu yuhyil mawta wa annahu ala kulli shay'in qadir.
Wa annahu ala kulli shay'in xadir.
Kon xaqu xam nga mooy Yàlla, te xaqu mooy tàqale neen ak lu dul neen, ndax dëgg fu mu dikkee lu dul dëgg taxu.
Dëgg la. Waxul jaal xaq li zaxal baatil kaana zawxa.
Waxul jaa alxaqu innal baatila kaana sahuqa. Moo tax yonent bi nag daa bokk ci ay meloom xaqu.
Dëgg la,
Gis nga Sëñ Tuubaa bi muy wax minal xaqi jaa al xaqu, dane lil xaqi bi xaqin mubiinin.
dëgg la.
Xam nga ñeenti xaqu ñëw na foofu, laa yuxaani min sax bi.
Dëgg la.
Minal xaqi tukki na ca dëgg ga, kooku Yàlla la. Jaa a dikk na alxaqu dëgg mooy alxuraan, kooku alxuraan la.
Mooy alxuraan.
Waaye bi xaqin mi ngi ànd ak dëgg di ñëw Jibril, waaye li xaqin jëm ca kon xaqu
Dëgg la. Dëgg jëmu yonent bi. Alxaqu benn tur la rek.
wenn tur la.
Dëgg la,
Moo tax Rasulullah day représenté xaqu Yàlla gi.
dëgg la. Ndax alxaqu min rabbikum falaa takunanna minal mumtarin.
Mina mumtarin yaayo dëgg gi.
Ku yor leerug Yàlla gi yaa yor dëgg gi. Dëgg la.
Moo tax yuri doon an yitfiwu wallaahu mutimun walaw karihal.
Nuurallaahi bi afwaahihim nuurahu kaafiruun.
Te nuurahu moomu nag mooy yonent bi.
Aha, mooy yonent bi. Xam nga bi mu ne tamit waaw, yuriduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa yaaballaahu ma nuurahu walaw karihal kaafiruun.
Illa an yuttima nuurahu.
Xam nga da caa teg huwa allazi bil huda wa diinil xaq
Arsala rasulahu wa diinil, te bu dikkee lu yusxirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikuun.
kullihi walaw karihal mushrikuun. Loolu aaya boobu laa bëggoon yegg si.
Wallahi loolu la mooy sayfi ilaa. Kon diinay dëgg ji
Wa diinil xaq mooy diiney dëgg ji. Lan moo tax? Mooy mbirum Yàlla bi.
mooy mbirum Yàlla mi nga xam ne bu dikkee rek day def kal jaxala kalimatal lazina kafaroo sufla, waaye wa kalimatullahi hiyal hulya.
Kon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dëgg day jib ay neen di suufe.
Wallahi ay noon di suufee.
Wallahi ndeysaan.
Kataballahu la ahlibanna ana wa rusuliya inna allaha qawiyyun aziz. Kon yonent bi mooy sayfil ilah, mooy jaasi Yàlla ji.
Mooy sayfil ilaa, mooy moo tax Sëñ Tuubaa naa xat fakka kabla fa durru wala na ko jaay.
Xat bassa fadla wan na fu jaay, wan na fu jaay. Wallahi daane waali wa salli bi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon gis nga Sëñ Tuubaa li mu annoncé rëy na. Abdul ilah aw waxtaan la.
Abdul ilaahi aw waxtaan la.
Habibihi
Waaye ni mu ko maxarifaal rek ci lañ nekkoon nag, duggaguñ ci béy bi.
yaa ci la nekkoon. Mooy ni mu jëlee lu mel ne lu bari Mu kennal ko. Daane yooyu mel ne lu bari lu tisaaroo kenn ko jëmmal.
Dëgg la, mu yonent bi.
Mooy yonent bi.
Waaw, yonent bi kon abdil ila manto la, mission la.
Manto la, mission la.
Waa mission boobu lu tax yonent bi porté ko mooy abdil ilah.
Waaw, loolu abdil ilah,
Ci biir mission bi daal mu sol ci mbubbum abdil ilah.
abdil ilah.
Xam nga léeg-léeg nga dugg ci ab société, ñu ne kii diw mooy directeur des finances.
Wallahi, wallahi,
Ñu ne waa directeur des finances luy njariñam? Gaa yi ne ah, bu ngeen ko xamul nun xam nañu. Léeg-léeg ñu ne DRH.
wallahi,
Wallaay ndeysaan DRH. Ñoom Traoré ca Sonatel.
wallahi, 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 wallahi,
Yow DRH yooyu nga xam ni maanaam bu ñu nee DRH rek, yow boo xamul lu muy firi, gaa yi ci biir ñoom xam nañ DRH lu ban njariñ la leen amal. Ndax mooy dagg kër yeeg, léeg-léeg mu yokk salaire yeeg, dégg nga, léeg-léeg mu ne prime.
wallahi, wallahi.
Kon gaa yi xam nga xam nañ luy loolu.
Xam nañ loolu.
Waaw, kon léegi mission bii di l'islam, société bii, yonent bi li tax ci biir société bi bi muy sol mbubb yi mu solaale mbubbum abdil ilah, muy jaamub Yàlla bi.
Loolu yi Alaaji Boubacar li ko waral mooy yërmande Yàlla.
Yërmande Yàlla.
Ndax Yàlla ñun la bëgg, Yàlla ñun la yërëm, te yërëme nu yonente bi. Gis nga bi mu ne laqad manna Allahu alal mu'minina is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Daana wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin.
Lu fi dalaali mu biin, dëgg la.
Wàccoon na ma ak yéen jullit ñi bi ma leen baaxee jëmmi rasulullahi, te baaxee leen yonente bi ka dara waralu ko, ndax raufun rahim rek a tax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Maa dama leen a yërëm, dama leen a ñeewantu. Yàlla nun la yërëm. Xam nga lu tax? Yonente bu solutoon mantam habdil ilah, kenn ci noonu li tax Yàlla sàkk la doo ko mën a def.
Ah. Kon àdduna tukki di.
Àddina tukki.
Ndax wa maa xalaqtul jinna illa liya'budun.
Wal insa illa liya'buduni.
Ndeke sunu ya'buduni googu mi ngi dépendre ci abdil ilah.
Ah, bu abdi ilahi amutoon ya'buduni du mën a ne.
Nga xam ne Yàlla dama leen a sàkkuma leen lu dul ngir ngeen jaamu ma.
Te waxu sax dama leen a dañuy sàkkuma leen lu dul ngir.
Waaw, sàkkuma leen lu dul ngir.
Te waxoon nañ ne adawaatul xasri muy li tënk baat adawaatul xasri ya da caa bokk dàq doo ko saxal.
Waaw, dàq door a saxal.
Ah, xam nga mënoon na ni xalaqtul jinna wal insa li ya'buduni, day daal di baax.
Lii day daal di jub. Waaye wa maa xalaqtul jinna illa liya'budun
Wal insa mel ni ku comme lim ne woon wa ma arsalnaaka ak laa ilaha wa ma min dabbatin fil ardi.
illa rahmatan lil alamin illa allah fil illa ala llahi rizquha.
Loolu mooy dàq doo ko saxal, doo ko saxal.
Loolu day dàq ba noppi door a saxal.
Loolu gën a dëgër ci arab.
Wa man anzalna alayka alkitaaba
Ok, illa bil haq.
bil haqqi. Aha
Gis nga xam ne day dàq ba noppi doo ko saxal.
aha, wallaay ndeysaan.
Mooy dara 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 taxul ma sàkk leen lu dul ngir ngeen jàmm ma képp.
Kon jaamu googu mission bu rëy la.
Boo xam ni ku ko def li taxoon ma sàkk la réussir nga ko,
Kese léegi nag loolu kon bu yonent bi doonul woon Abdullahi, loolu nu mu demee Serigne Saliou?
kenn du ko mën a def. Ah, ndax Yàlla dani maa sàkkuma leen lu dul ngir ngeen jàmm ma, waaye du ngeen ma jaamoo ni ngeen ko bëggee, da ngeen may jaamoo ni ma ko bëggee.
Dëgg la. Ñu ne ko noo ko bëggee?
Mu ne Rasulillah dong laa ko xamal, ni mu koy defee dong laa ko bëggee.
Ni mu koy defee daal noonu laa ko bëggee.
Kon da koy def ngeen ci roy.
Wallaay.
Laqad kaana lakum fi rasulillahi, ngeen doog a mën a jàll.
Uswatun xasana. Dëgg la.
Kon moom su jaamuwut du ngeen mën a jaamu.
Kon jaamu Yàlla gi daal yërmande la ci nit ñi. Waaye Sëriñ Saliou, jaamu Yàlla gi it nga gis yonent bi ku ci beru la.
Yërmande la ci nit ñi. Waaw, da cee jikee beru.
Ndax yonent bi xibaadaam bu ñu eboo xaaj ko ñaari xaaj, daa jiitu kaw suuf.
Waaw, daa jiitu kaw suuf. Waaw, daa jiitu sax mbindeef yi.
Ndax xam nga doon na xibaada ñaari yoon.
Waaw, alhamdulilah ñaari yoon nga xam ni kenn fekkewu ko.
Mooy Abdoulaye ga ca kaw, Abdoulaye gi nga xam ni yonent bi séq ko kudul Yàlla te kenn teewewu ko kudul Yàlla.
Jaamoo ko fa nga xam ni foofa melo amu fa, temps amu fa, heure amu fa, waxtu amu fa, benn jëf ju am kay fi it amu fa.
Déedéet, déedéet, déedéet,
Xam nga ñun fii nuy jaamoo dañ naan la julli farmu bii la, koor da ngay xiif bàyyi heure bi ba heure bi, kon yaa ngi ci kayfiya.
déedéet. Yaa ngi ci kay fiya.
Yaa ngi dégg, yaa ngi ci temps it. Moo tax ñaan la heure sàngam ba heure sàngam, heure bii la julli jot, weer wi la weer koor du jot, dat sàngam la ñu aji màkk. Kon yaa ngi ci temps espace.
Dëgg la.
Abdullahi ba ko yonent bi tudd, jant ak weer amagunu ñoom ñi contrôler temps.
Loolu sax ngay xamee ne Abdoulaye yonent bi ca kaw lu jafee définir la.
Jafee définir la,
Ndax jaamu Yàlla yi nga fi wax yépp dafa tënku ci temps.
dafa tënku ci temps.
L'islam cinq piliers la ci sariya. Ginnaaw seere Yàlla ñeent yépp ci temps la tënku.
Ci temps la tënku.
Mooy iqaami salaati, ita i zakati, sawmi ramadan, xajjul bayti.
Mooy julli, joxe asaka, weeru koor, aj màkk.
Ñeent yépp Yàlla da ko wutal waxtu.
Waxtu
Waxtu wi nag mi ngi dox ci jant bi.
ci jant bi.
Te yent bi muy jaamu Yàlla diggam ak Yàlla kese boobu jant amagul.
Sàkk gunu dara.
Kon manuñu ni da doon julli.
Déedéet.
Wala buñ ne kon da doon julli, manoo ñu nii la doon jullee.
Mënoo ni nii la doon jullee.
Manuñu ni da doon koor. Kenn mënta wax ni da doon asaka ndax ku mu koy jox néewu fi.
Booba xaalis mi ni asakaal sax daa amagut ak meññeet yeeg yooyu.
Booba Yàlla sàkk gu ko. Kon Yàlla rek a fi nekk ak yonent bi. Ndax buñ fàtte ne bi Yàlla ngëbee ngëb ca leer nga mooy fa xabattu xabdatan min nuuri, mu doon Muhammad.
Fa qultu laha kuni muhammada.
Diggante booba yonent bi jaamu na fa Yàlla ay junni at.
Ca ba at amagul.
Ca baat amagul. Barsan wax na ko.
Nga dégg mu naa leeram nga jaamu na leeru rabbahu di ko wër. Lu mat bi 50,000 xaami Yàlla.
Di ko wër. Amina yàllaaw yi leeram nga jaamu na leerug Yàlla junniy at ba muy junni yoon. Yonent bi rek a fi nekk ak Yàlla.
Wallahi wallahi.
Kon foofu it da ngay gis ne xibaada ci yonent bi daa njëkk a doon kay, daa njëkk a doon maanaam aw melo la doon ci moom ba pare.
Manto boobu ba mu koy sol, booba benn mbindee feeñagul.
Dëgg la.
Diggam ak borom moom rek ñoo fi nekk.
Yonent bi kon xibaada sifa la ci moom ba pare.
Melo la ci moom.
Melo la ci moom. Bi mu doonee melo ci moom ba noppi, mu wàcc ak moom àddina nag, def ko mission ngir bokkaat ak ñun ni ñuy jaamoo, ngir jàngal ñu ni ñuy jaamoo Yàlla.
Waaye loolu kay la koy gën a wéral mooy moo tax sax ba Yàlla sàkkee ruu Yàlla di leen laaj ku leen moom, mu mën a xam ni keenu moom.
Waaw.
Moom kon moom ba mu koy xam-xam xewut.
Kon amoon na fu mu ko xamee.
Moo tax mu ni doon naa ab yonent bu xam Yàlla. Te boobu sàkk gunu seen maam Aadama ak Awa. Kuntu nabiyyan xaarifan.
Wa aadamu baynal maahi wa tiini.
Watiini. Gis nga doon na nabiyyan doon xaarifan.
Dëgg la.
Nga xam ne booba xam na Yàlla te Yàlla mënu ko jaamu te xamoo ko.
Déedéet, mënoo ko.
Ba doonub yonentam ba làq sa garaat ya. Nubuwwatuhu qabla baraa yaa xaddin jalat.
Xat jin jalat wallaay ndeysaan.
Ak la anta lati uhtita xidman nubuwatan watiini yéen jëli.
Wa aadamu baynal maahi wa tiini yan jali, dëgg la.
Sin bi sax nee na lu mu doon loo dégg ñu la yonent bi doon na ko. Doon na loola te sàkkunu Aadama. Xosta taqaddumaka wal jaddun jadal.
Dëgg la.
Fii tiinihi yaa man kafaani yal jadal. Moo tax sax boo demee ci addis, dégg nga addis bi mu nettali woon Jaabir ibn Abdullah, ba mu ne ko ndax xam nga lan la sa borom njëkk a sàkk? Jaabir na ko ah man de bëggoon naa ko xam loolu, Yàlla ak yonentam ñoo ko xam. Mu ne ko leeruk sa yonent, nuuru nabiyika, boppam la koy wax. Mu nekk fi rek ak leeruk boromam. Di ko leeral nag ihtibaar, di ko leeral nag lam ca teg naan ko leer googee di jaamu ba waral nanga ba waral ba mbindeef yëpp far am. Addis boobu nga xam ne moo addis la boo xam ne bu ñëpp mokkal la, muy addis boo xam ne ahlu tasawuf ñëpp dañ koy indi ci seeni téere. Ngir yonent bi wane na ci leeram gi mooy leer gi Yàlla njëkk a sàkk mu siq ak boromam la muy siq ak moom ba mu soob Yàlla, Yàlla feeñal mbindeef yëpp ca leer googee. Moo tax nga dégg addisu qudsi yu ne la lamma aradtu an uxliqal xalqa fa xabattu xabdatan min nuuri fa qultu laha kuni muhammada.
Wallaay ndeysaan. Kuni Muhammad
Lu mu ko teg summa xalaqtu min nuuri Muhammadin kullal asiyaayi.
kullal ashya'i.
Am na beneen addis boo xam sax yonent bi moo ko nettal Seydina Aliyu, wan ko ni ko leeram googu yi ci la Yàlla sàkk lépp. Kon moom bi muy nekk foofu nag ci leeram googu boo sol na mantub Abdullahi
Di jaamoo Yàlla ci melow kenn xamul.
ku dul borom moom xam na ko.
Jaamu googu moom secret la diggante yonent bi ak Yàlla.
Moo tax wax na ko sax nee na dox na bay nii wa bay na rabbi sirrun, dox na sama diggante sama borom secret boo xam ne nee na lamma yuttalahu du ko jot malaikatul muxarrab wala nabiyul mursal, mun ñoo àgg ca secret ba,
Benn malaayka yi gën a kawe sax duñ ko jot. Nubb ñi yor nubboo te Yàlla yónni leen sax duñ ko, moom diggam ak Yàlla rek la.
mënuñoo àgg ca secret ba. Maa xarrafani rabbi daal xaqiqati xayru rabbi, maa xarrafani xaqiqati xayru rabbi,
Kenn xamul sama xaqiiqa ku dul Yàlla.
ku dul Yàlla.
Ndax foofu yonent bi mi ngi jaamoo Yàlla ci xaqiiqatu ahmadiya.
Ahmadiya
Te xaqiiqatu ahmadiya jot a feeñ ci àddina.
déedéet.
Xaqiiqatu ahmadiya jot a feeñ ci àddina, kenn mënu caa àgg.
De xaju fi. Déedéet.
Kon kayfiya gam ca doon jaamoo Yàlla mbindeef mënu caa yegg.
Mënu caa yegg.
Yàlla sakkat àddina nag def ñu ay jaam bëgguñu jaamu. Kookee ko xam te xam niñ koy jaamoo, kookii la wàcc àddina.
Wallahi wallahi.
Mu solaan mbubbum Abdullahi ànd ak ñun jaamu Yàlla gi ñuy jaamu ñun ci tënku ci jant ak weer. Te jant ak weer sax ñoo ngi sant Yàlla ci jëmmi Muhammadu Rasulullahi, ndax ñoom yëg nañ ni seenuk am mi ngi dépendre ci yonent bi.
Wallahi. Ndax moo tax nu am. Wallahi wallahi.
Ah, kon yonent bi mbir la nag, sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi yonent bi mbir mi, yonent bi coow li coow li mooma.
Kon nag bu ko defee Sëñ Saaliw, looloo tax yonent bi léeg-léeg mu ñëw ci suuf.
Daal di ñëw nag mu ci suuf.
Bi mu ñëwee ci suuf léeg-léeg muy jaamu Yàlla ba julli ba yàgg mel ni ku juum, ngir jàngal nu nun buñ juumee nu ñuy def.
Wallahi. Nuy def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax loolu mooy faaw mu jàngal nu nuy jaamoo Yàlla.
Nit ñi jaamoo Yàlla,
Moo tax su chaque jour su borom danaan ko yow yaay wane yoon wi, yow laay leeral mbir mi, yaa koy leeral gaan ñi.
yaay wane yoon yi. Dëgg la.
Looloo tax yonent bi bu julliwutoon kenn du mën a julli, bu wóorutoon kenn du xam nooy woore, ndax da ngay jàng Alxuraan mu ne la aqiimu salaat kese, atu sakata joxel asak.
Kese atu zakat.
Waa léegi ñan nga koy jox? Alxuraan liib na ko innama sadaqaatu ba yëfee jeex, waaye noo leen koy joxe? Lan mooy nisaab bi? Ñaata ngay am asaka war la? Ñaata lay am ci yow ci temps nga war koo mën a génne? Boo demul ci yonent bi doo ko xam.
Mënoo koo xam.
Woor leen bu ci tegee sawma Ramadaan itam nooy woore?
Aqimu salaati, taxawal leen julli. Waaw.
Kañ ngay bàyyi lekk? Kañ ngay jàppar lekk? Lu yàqu koor lu koy defar? Boo demul ci yonent bi doo ko mën a xam.
Ci yonent bi moom, ci moom rek nga koy xamee noonu.
Aj Màkka yonent bi nga koy mën a xamee.
Wallaay moom rek nga koy xamee.
Kon moom amul genn jaamu Yàlla goo mën a def lu dul ne moom nga ko jànge. Moo tax sax bi ñi doon weddi gaa yi tasawuf yi bay wax ni bi ne li yonent bi tax nu sàkk nu, Yàlla dinoo sàkk ngir yonent bi, ñu ne ñoom loolu gisoon luñ ko dalil. Ñu ne luy seen dalil, ñu ne li gis dalil ci Alxuraan mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li Dama leen sàkk ngir ngeen jaamu ma la wax, waaye waxut dama leen sàkk ngir Moustapha.
Li ya'budun. Waaw. Dëgg la.
Waaye ahlu tasawuf bi leen tontu dañ leen yéen tontu ngeen seen bopp. Léegi d'accord ngeen ci ne kon Yàlla dañoo sàkk ngir nu jaamu ko. Mu wëlbati ko ne ngeen mënu leen maa jaamu nag te yonent bi doyu leen ko.
Day mënta nekk.
Kon kay ba tey kon yonent bi tax ñu sàkk la, ndax li tax nu sàkk la mënoo ko def saa yonent bi.
Déet, dafa mel ni sëñ Saliou nga xool maanaam huile moteur, nga ne ko yow huile moom bi ñu lay sàkk moteur doo nga tax.
Huile moteur. Yow moteur a tax.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nekkoo fa naan ko bi ñu lay sàkk oto tax de, da nga naan ko rek bi ñu lay sàkk yow moteur tax, wala nga ne ko bi ñu lay sàkk oto tax, te ci biir oto bi mënu faa nekk fu dul ci moteur bi.
Déedéet. Moteur a tax. Moteur a tax. Oto tax.
Kon kay bi ñu koy sàkk moteur ba tax.
Ci moteur bi dong la man. Moteur ba tax.
Moo tax kenn du wax huile oto, huile moteur la ñuy wax.
Moteur.
Noonu dong la demee.
Te moteur oto tax mu am.
Moteur oto tax ma nii rek la demee.
Wallahi. Lu rek la demee.
Soriwut, jafewut di jafewul.
Li di yomb la. Lu yomb la.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax jaamu kon yonent bi mant Abdullahi li tax mu sol ko mooy bu ko solutoon kenn du réussir sa mission ci kaw suuf.
Te sëñ Saliou, mission boobu ñu am ci kaw suuf nag di lu rëy, muy jaamu Yàlla.
Lu rëy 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 jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla, Yàlla tegu na ko rek nii ngir sonnal nu de.
Déedéet, dimbali nu.
Xam nga Yàlla ak ni mu baaxee, xëy rek naan joxe leen asaka.
Ah. Ju mel ni ku nu yéenewu suñu alal.
Mel ni daal kun yéenewul suñu alal. Moo tax waaja ndeysaan bi mu xoolee xool xamul njëriñu jaamu Yàlla ak asaka ci lu muy dox. Moom daal gis na da ngay dajale ba mu bëri rek ñu naan joxel waajee.
Ñun la joxe ko.
Mu ne waaw Yàlla xanaa daa bëgg nu pauvre bokk sunu alal ji ñu liggéey ba mu ne lew nu dox lu tax daal mu ko yëkkate rek ne nañ ko jox kee nga xam ne mën naa am sax liggéey, ndax booba xamagul ci xibaada li muy dox.
Te doo séq ak waa ji dara sax. Wallahi. Wallahi. Liggéeyu ci sonn ci. Waaw, daa xamul li tax jaamu Yàlla jóg.
Bi mu demee Màkkatal mu karamit gis ni gaañi dañuy daw fóon xeer bi, wër xeer wi, daw ci kaw xeer yi.
Foon xeer wa. Wallahi.
Mu ne waaw Yàlla moom xanaa dañoo bëgg kii loo rek sonn loo rek daw gu métti gii.
Wallahi.
Ndekete booba xamagul ci Safa ak Marwa ak aj Màkka ci lan lay dox.
Ci lan lay dox?
Ndekete yooya dañoo ñëw ngir régler problème bu rëy ci kon ndekete xibaada Yonent bi loolu lu rëy la.
Bu rëy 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 rëy. Waaw, na Yàlla wóorloo woonu ngir xiif loonu.
Déedéet.
Na Yàlla bu fekkoon xiif loonu rek ko ñor, njortu ma ne weer dong la ñuy worloo.
Danaan ku judd rek yow bul nàmp sax, nga xam ni ku judd daanaka ay fan nga cay teg rek far dem.
Te tàmbalee wor. Wallahi. Wala sax xanaa lu gàtt gàtt bu ne 6 mois ci at mi.
Waaw, def leen ko 6 mois te bu kenn dog, wala boog na ngeen di naan ndox képp rek.
Bu kenn dog. Képp rek lekk gi tere naa ko.
Waaw, bu doon da cee jublu xiif da noonu lay def moom.
Waaw, kon Yàlla xiif loo wunu. Kon am na lu tax kon mu ne nu war la.
C'est
Def naa ay julli loo wunu pour nu sonn.
waaw.
Kon du nu julli loo juróomi julli ci sunna bi. Bu fekkoon bu ñu sonn rek la.
Waaw,
Boo moytuwul minute bu noppaloo rek mu ne acca geneen julli.
dëgg la. Asaka it kon danaa xanaa seen alal ji xaaj leen ko ñetti xaaj, na ñaari dem, na ñaari dem.
Ba pare te joxe ko. Te gis nga ñi Yàlla sant asaka, boo xaajoon nit ñi bu ndee 10 la, juróom-ñaari fi ne warul leen. Man fa ngay toll asaka mën koo joxe lu jafe la.
Dëgg la.
Kon kooku bu fekkoon ne dañoo yéenewul na am dara,
Yàlla kay bu ko def mu ne ko am juróomi dërëm képp asaka war na la.
waaye asaka war la. Ah wallahi.
Daal ko
Kon si kon àdduna tukki.
àdduna dina tukki wallahi.
Fi ne koo xam ne amoo dundub ren ba déwén, boo xam ne mën nga koo denc ren ba déwén te doo ko soxla, yow fi ne yeeyoo nga lekk asaka.
Dëgg la.
Mais da ngay xam ne kon Yàlla
Am na lu mu jublu ci asaka ji, yooyu mu ci jublu nag.
am na lu julli ci asaka ji. Léegi yonent bi na koy jàngal nag.
Wallahi ndeysaan,
Waaw, moo tax ibadatu yonent bi salli ala habdi ila daa foor.
lu rëy la.
Yonent bi mooy sol manto bi jàngal nu ak jaamu Yàlla ba noppi jàngal nu li tax jaamu Yàlla jóg.
Ndax jaamu Yàlla li ko tax a jug dafa rëy, Serigne Saliou.
Wuu, lu mag a mag a mag a mag la.
Ndax mission yonent bi mi ngi nu koy matale, ñu ngi koy matale ci nangoo jaamu Yàlla.
Nangoo jaamu Yàlla.
Ndax dane innama bu'istu makaarimal axlaaq.
Li utammima makaarimal axlaaq.
Dama Yàlla damaa yónni ngir ma ñëw mottali si jikko yu rafet yi.
Jikko yi rafet yi.
Jikko yu rafet yooyu yii nag ñu ngi koy matale ci nangoo jaamu Yàlla.
Waaw, nangoo jaamu Yàlla.
Ndax nangoo jaamu Yàlla résultat bi mooy jikko yu rafet.
Mooy jikko yi rafet.
Serigne Saliou.
Maanaam Yàlla jëm boppam moo yëg ni moom mi nu sàkk moo nu gën a xam. Te yëg ne ni mu sàkkee doomu aadama mooy daa boole ci moom lépp. Nit mooy koo xam ne lu ne ngi ci moom, daa complet.
Dëgg la, nit de moom lu ne ngi ci moom.
Lu ne ngi ci nit. Dégg nga fële sax wa maa min daabatin fil ardi wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illa umamun amsaalukum maa faratnaa fi kitaab min shay'in summa ilaa rabbihim yusharuun.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga nit wa samsi wa duhaaha wan nahaari isaa jallaaha wal layli isaa yaxsaaha was samaa'i wa maa banaaha waaye wan nafsin wa maa sawaaha fa alhamaha wa taqwaha qad aflaha man sakkaaha.
Alxamara iza tallaaha. Wallaay ndeysaan. Wallaay. Wal ardi wa man taxaaha wa ma sawaaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla daa dajale ci moom fujur ak taqwa, mooy lu leer ak lu lëndëm.
Fujur ak taqwa, lu leer ak lu lëndëm
Nga xam ne ñaar ñooñu dañuy xeex.
dañuy xeex.
Nit ku ne fi mu toll sag.
Picc yeeg yi naaw déggoo leen ci aaya bi ndax dañoo bokkul ci jaamu gi. Luy problème bi mooy Yàlla nee na li ma sàkk lépp ñaari jëmm rek laa ci may possibilité man maa mooy nit ak jinne.
Ñoom ñaar dong ñoo ci mën a fàtte li tax ñu sàkk leen.
Dëgg la.
Moo tax ñoom lañ koy fàttali.
Ah, moo tax ñu tuddee ayyuha saqalaani.
Ayyuha saqalaani sa nafruqu lakum ayyuha saqalaani daane fa bi ay aalaa'i rabbikumaa tukazzibaani.
Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Dëgg la.
Yawmal qiyaama sa ñoo ko war a yaa ma'sharal jinni wal insi an tanfusu min aqtaari samaawaati wal ardi laa tanfusuuna illaa bi sultaanin daane fa bi ay aalaa'i rabbikumaa tukazzibaani yursalu alaykum aswaazun min naarin falaa tantasiraani.
In istata'tum fanfudu laa tanfuduna. Dëgg la. Rabbikumaa tukazzibaan wa nuhaasun falaa tantasiraan. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa dëgg la.
Moo tax ayyuha saqalaani ñaar ñu dëgg digg bopp yi ñoom ñoo dëgër bopp ñoom.
Dëgg bopp nga xam ne Yàlla dana sas moom ni ëllëg na leen atte,
Yéen a sas parce que ñoom muy nit ak jinne rek la sàkkal xel, sàkkal leen bànneex, ñu am possibilité mën a mooy.
ñu am possibilité mën a jaamu ak mën a mooy.
Fi ne picc yi képp ku ci xëy sàbbaaloo li tax ñu sàkkal da ngay faatu.
Ñoom meloo la ci ñoom, jaamu rek lañ mën wala
Melo la ci ñoom, malaaka yi melo la ci moom mënta may wasin baa dem tool.
li waaj naa wasin baa dem tool rek, ñu loolu rek lañ mën.
Moo tax sax déggoo mag ñi dañuy lépp ci wolof te xam-xame na lool ne xar mu rep bis boobee du sàbbaal ci lañ koy rendi, ndax bis bu mu sàbbaal ci lay faatu.
Dëgg la.
Loolu dañoo bëgg a jàngal la rek ne feeg mi ngi dund rek la tax ñu ci lay nekk, ndax bu ko reyee xam nga du mën a jàngal la rek.
Mooy mi ngi jaamu. Déedéet, doo si jaamu. Waaw, mag ñi dañoo mën.
Malaaka yi la yaxsuuna ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun.
Waaw. Wala waaye faxlu na ma li moom li ko Yàlla bind rek la mën.
Malaaka mënta mooy Yàlla, képp la mën a def.
Mag ñi xam nga dañoo mën a jàngale nag.
Waaw, boo xoolee jamaa daal di wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana aliman ghafura.
Waaw.
Lu Yàlla sàkk rek ma ngi koy sàbbaal ci la tax ñu sàkk ko, ñun ñoo ko du dégg la wax.
Am na sax fu mu ne lépp a ngi sant Yàlla di ko sàbbaal ba mu des ñun ni ak ñu néew ci nit ñi.
Wallahi ak ñu néew ci nit ñi.
Ak ñu néew ci nit ñi.
Loolu nag noona mooy doomu aadama yi. Léegi doomu aadama nag kon noonu ko Yàlla sàkk, fujjuur bi ak taqwa bi moo tax mu am possibilité, mooy fujjuur bee tax.
Combat la.
Taqwa bi nag mooy tax mu am possibilité topp
Fujjur gi daal lépp lu naqari Yàlla boo koy bëgg rek yëgal ni fujjur gaa ngi liggéey ci yow.
mu mokk ko teg. Inna labraara la fii wa innal fujjaara nag fujjaar ci la fujjuur jógee di nga wa fujjaar way kàccoor ya lu leen ko teg fujjuur ga.
Ndax yi la fi jax yi fi jaar fujjur waaye way kàccoor ya. Kon nit daa am ak kàccoor gu ne ci moom goo xam yi suñ sa lépp lu naqari Yàlla rek boo koy bëgg rek yëgal ni kon fujjur gaa ngi liggéey nag.
Wallahi wallahi waaw mooy liggéey.
Waaw, fujjur gaa ngi liggéey liggéey bu rëy.
Waaw day liggéey kii wallahi day liggéey moom it.
Te taqwaa gi daa war a liggéey moom it. Taqwaa gi nag mooy léeg-léeg moo naan lii de xam ngeen Yàlla bëgg ko de.
Waaw waaw attention de.
Boobu nag yëgal ni taqwaa gi mi ngi liggéey.
Moo tax sax Yàlla nee na ci màggu taqwa gi ci ngeen di gënantee inna akramakum indallaahi, ku ca sa taqwa gën a màgg rek yaay gën foofee.
Waaw. Inna atxaakum gën a màgg. Waaye foofu nag léeg-léeg foofu diggante bu jafe la.
Chou combat bu rëy ngoog.
Ndax li ci ëpp fujjur gi la gaañ yi gën a déglu nag.
Waaw fi joor nag moom daa neex, daa jege bakkan.
Ndax comme dalay jëme ci loo xam daa jege bakken, léeg-léeg nag taqwaa gi di wax ak yow nga mel ni ku ko sànni loxo rek.
Wallahi doo ko faale. Gisoo bi mu ne faal xamaxa fujjóor la njëkk a tudd, ndax nafsu fujjóor ak gën a jege.
Waaw, fujjur la njëkk a tudd, mooy ko gën a jege de.
Da ngay weesu nafsu doog a dem ci taqwa.
Dëgg la, moo tax
Dani fujjóor ha doog ne wa taqwa yaa hiiw fujjóor.
fujjur daa mel ni moo ëpp ay taalibe, fujjur a ëppi ndongo.
Te xam nga lu garaaw ci fujjóor bi ak taqwa bi, système bi Alxuraan nee na système électrique la, mooy système technique bi xew léegi.
Waaw. Waaw.
Xam nga boo xoolee électriciens yi ñu mel ñoom Samba Daale ak jëwrin Baradura ñoom Ibaña, xam nga ñoom dañuy liggéey système électrique bi noo xam ne automatique la.
Waaw.
Maanaam courant bi la koy taal, groupe bi li koy taal mooy couper courant bi.
Waaw, bu courant di coupé, groupe bi di tàkk.
Groupe bi dalal, waaye luy fayaat groupe bi, groupe ba fay.
Bu courant di ñëw, groupe ba fay.
Kon système kii la.
Système électronique électrique bu doy waar la.
Loolu nag suñu borom nee na ci wa nafsin wa sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa lañ ko jëlee.
Aha. Wa taqwa nii lañ def ñoom ñaar.
Nee na fujur bi saa yu diminuer ba gañe day suul taqwa.
Waaw, da koy suul.
Waaw, ni courant bay fayee groupe ba noonu la koy fayee.
Waaw, noonu la demee. Dëgg la.
Waaye it taqwa bu diminuer ba gañe day fay fujur.
Mooy ragal Yàlla, mooy kàccoor geeg wilaayatu gi rek.
Waaw, noonu lañ mel de.
Noonu lañ mel.
Xanaa xamoo koo gis mu ragal Yàlla ban koy tagg ci ragal Yàlla, fujur a nga ci moom dafa suulu.
Loolu moo wér.
Waa ngi dégg, koo gis it ñu naan fujur la moom di tudd kàccooram, taqwa nga woon ci moom de, dafa suulu.
Waaw. Dëgg la. Xam nga fujjuur feebar la, taqwa ak wér lay firi.
Feebar la ak wér la ma ngoog.
Fi mu toll nii fujjuur gën bi mu doonee feebar, Yàlla da ko misaale comme feebar yi.
Comme feebar yi
Kenn ku ne tolloo ak sa morom ni nga ci feebare.
ni nga ca feebare.
Waaw, kenn ku ne kàccoor gi neen ci yow ak ni mu toll nag.
Wallahi waa tolloowul
Moo tax Alxuraan da ko def ay degré. Boo demee ci ël tasawuf dañ ko def juróom-ñaari type de nafs nag.
ay degré. Wallahi waaw, am na sept type. Wallahi ci nas la ñu dund.
Ñoom ñaar ñëpp ci nafs la ñuy dund nag. Ndax dañuy wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha.
Fa fujuuraha
Damir googu ci nafs lay dellu,
ci nafsu lay dellu, mooy nafsun ni wa nafsin gi.
mooy wa nafsin gi. Léegi ci biir nafs moom fujur ak taqwa.
Ba mu am fujuur am taqwa.
Léegi nag Yàlla ne nafs yi nag tolloowul nag.
Tolloowul
Daa tuwaar kàlla daa am nafs type 1, am nafs type 2, am.
type 1 am type 2.
Am na type 3.
Am na type 4.
Am type 5.
Am type 6.
Am type 7.
Am type 7.
Léegi fujur ni muy manifesté woo ci nafs type 1. Mooy kàccooram ni muy mel.
Wallahi.
Bokkul ak ni muy mel ci nafs type 2.
Waaw, mooy bokkut ak type 2.
Bokkul ak ni muy mel ci nafs type 3.
Waaw, te loo gën a jàll ci type nag yaa ngi gën a wér.
Yomb naa dégg. Mooy fujur gaa ngay dee nag.
Ma ngay waaw, ndeysaan.
Kàccoor gaa ngay dee. Mu am na nit ñoo xam balaa nga xam seenu kàccoor dana jafe loo, ndax taqwaa ga wilaayatu gi daa gañee kàccoor ga.
Wuu. Waaw, day naqaree gis, day naqaree. Ah, da ko gañe.
Yàlla ci Yàlla boole.
Waaw, da Yàlla caal boole.
Waaye sëñ Saliou, gis nga boo demee hôpital da nga fay fekk ñaari nit yu jabet.
Ñaar ñi ngi jabet.
Ñu ne la yow type 1 nga jabet, kii nag jabet type 2 la.
Type 1.
Kon xam nga yomb naa dégg. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn feebar, waaye tolloo wuñ ci ay niveau.
Waaw. Kii 1 la ci am, kii am ci 2.
Waaw, déedéet.
Moo tax bokkul traitement.
Ba ci lakk-lakk sax dafa am ay niveau.
Wallahi. Ay niveau.
Mooy lakk boo am ci der bi rek la yem ci kaw, ak lakk boo am laal na ndawal gi, ak lakk boo xam gën naa xóot.
Ba ci tension.
Waaw, tension, waaw.
Doo dégg ñoo naan seen tension yi dañoo yëg, waaye kii gën a yëgle.
Waaw.
Kii nag moom waaye noonu la mel ci nit.
Fujur noonu la mel ci nit. Su bokkul ko fujur ga monte.
Ah, moo tax gisu Alxuraan bi mu ne laqad xalaqnal insaana fii ahsani, waaye summa radadnaahu.
Taqwiimin asfala saafiliin.
Gis nga fujur ak taqwa.
Fujur gaa la géey.
Waaw, fi ne fujur lu mu gën a liggéey mooy taqwa, waaye asfala saafiliin.
Ahsani taqwiim mooy taqwa gaa gañe, mooy fujur gaa mën.
Boo demaatee ci kanam it, inna lazina aamanu ulaa'ika hum xayrul, inna lazina kafaru min ahlil kitaab ulaa'ika hum sarrul.
Bariya bariya xayrul bariya, dëgg la.
Nga sarrul bariya, xayrul bariya, xayrul bariya taqwa gaa liggéey, sarrul bariya it fujur gaa liggéey.
Aha, taqwa ga daa liggéey lu rëy. Moom mooy fujur gaa monte,
Te ñoom ñaar ay nit leen de.
dañuy monte ko wàcc.
Waaw, ñoo bokk insaan bi.
Bu fujur gi monte nag muy caay-caay léegi mari de taali subhaana nit ki doo ko wax lu mu dégg nag.
Wallahi. Mala day taali. Déedéet, du la faale.
Toogat fii tax koo toog de, yemal tax koo yem, bul laal teewu ko laal.
Déedéet, déedéet. Day dem ba bakkanam mooy mujj. Alxuraan nee na am nañu ñoo xam ne ñoo dem ba seen fujur daa gañee ba seen bakkan mooy seen borom, fu mu leen diri jëme fa lañ jëm.
Foofu lañ jëm.
Afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu wa adallahu llahu ala hilmin wa xatama ala samhihi wa qalbihi wa jaxala ala basarihi xisaawatan fa man yahdihi min ba'di llaahi afalaa tazakkaruun.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Moo tax abdul ilah abdullahi lu rëy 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 la.
Lu rëy la. Kon ndeke alhamdulilah nag daañu ngi faj nit ñi nag.
Ndekete médecin la bu rëy.
Nit ñi dañoo feebar. Xanaa xamoo fi mu toll ñun nit dañoo feebar.
Ñun ñëpp a feebar.
Fi mu toll nii nag hôpital bi Yàlla tijji mooy l'islam.
L'islam moom la tudde hôpital bi, tijji ko ci continent bu tudd àddina.
L'islam la Yàlla tijji, moom la tudde hôpital bi. Wallaay ndeysaan.
Waaye médecin bu mag bi tudd Muhammadun Abdullahi.
Médecin bi, médecin chef bi mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi wallahi.
Waaye daa am jumtukaay nag yu muy utiliser, mooy xibaadatu jaamu Yàlla yi nag, mooy examiner corps yi di la, mooy comprimé yi ñuy naan, mooy piqûre yi ñuy piqûre.
Waaw, mooy xibaadatu, mooy jaamu Yàlla gi. Wallahi wallahi.
Fi mu ne julli ab dose la, dose bu dëgër la, boo xam ne Yàlla moo jox notice bi ci Alxuraan ne ah def leen ndànk balaa ngeen a piqûre piqûre bi, xool leen notice bi.
Moo tax am na notice bu dëgër a dëgër. Waaw, notice bi. Xool leen notice bi.
Ñu liir notice mu ne inna salaata anil faxsha yi.
Tanha wal munkar.
Wallaay ndeysaan, notice bi daal ci li muy dox.
Wallahi. Yéen malade yi, yëg leen ni.
Ah, déglu leen.
Wallahi.
Mu ne médicament ngi piqûre bii ma leen bindal ñu koy tudde piqûre julli, tanha anil faxsha yi, ci caay-caay lay dox moom, anti caay-caay la, ñaaw téef daal.
Wal munkar. Waaw moom, waaw moom ñaaw téef moom la fas yéene far.
Moo tax yow mi julli nag, ah boo naanee comprimé bi nag war ngaa xool ndax wér nga nag.
Waaw, war ngaa xool noo def ak faxsaay ak munkar.
Waaw, faxsha yi noo def ak moom.
Waaw wallahi.
Boo noppee nag xool ndax yow garab gi jël nga ko, est-ce que jël nga ko ni nga ko war a jële?
Ni ko war a jëlee.
Ndax léeg-léeg ñu jox la garab nga di ko jël te du la faj, ndekete jëloo ko ni nga ko war a jëlee.
Waaw. Te effet secondaire sax da cay ñëw.
Waaw.
Boo ko jëlul di nga ko war a jëlee. Fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuuna.
Waaw. Allazina hum salaatihim saahuun. Wallaay ndeysaan.
Waaw, gis nga salaatu moom doon def tanhaa anil fahsaa'i moo mujj ci waylun.
Moo lay jële, moo lay jógee jëmale wéylu.
Ndax ni nga ko defee baaxul, ndax an salaatihim saahuuna nga def.
Wallaay ndeysaan, waaja ndeysaan sama nijaay ji Alaaji Bekkaay ndeysaan dañ ko bindalee ordonnance, mu ne ma Boubacar damaa feebar te damaa bëgg a wér, ndax man mënumaa toog léegi, damaa bëggoon est-ce que garab yi ñu ma bindal yëpp du ma ko naan doo benn yoon, nee ndax ngir wér daal.
Si kooku bu ko naana doom co tawat ja day yokk.
Xam nga daa neex, maa ngi koy nuyu bu baax Alaaji Bekkaay.
Alaaji Bekaay wallaay.
Mu ne man mënumaa tëdd, man xam nga mënumaa tëdd. Ma ne ko déet, yow mënoo tëdd.
Waaw man ma
Mu ne bu dee garab yi pour wér la rek tey maa naan nandoo yëpp. Ma ne ko déet, yow del def ni ñu la ko waxee rek, tey def par benn jullee ngoog, médicament yaa ngoog muy xibaada
déet. Far benn jullee ngo. Xanaa looloo tax kenn mënta xëy ne comme ndax sawar naa far rek ramassé juróomi julli yëpp, Yàlla bu noppee séddale ko, bu tisbaar jotee mu jël kaat ya dugal tak san doo am julli ba moom waxtu yi.
yëpp. Waa des munta ne julli nga lépp ba mu des waxtu yi. Fi ne boo sawaroon sax sawar nii ba yeewu suba rek tubaarkàlla naa maam bu soo defal la ay omelette rek nga sawar daat ne man fajar gi naa ko far def juróomi rakk.
Wallaay. Ko ñaar, waaw, ñaar rakkaat daal tuuti na ci.
Julli nga lépp ba mu des fajar moom. Def nga lu ne moom, waaye fajar moom defa ko,
Moom xuma loo am waaye doo am fajar yow. Waaw, ba fi mu ne bàkkaar ngay am bàkkaaru fay fajar.
ndax ñaar la ñaar.
Ndax notice bi da nga koo jëlul normal.
Notice bi da nga koo jëlul.
Weeru koor yi xanaa ku jëkk kon sawar rek ne naa far tàmbali rek.
Woor weeru koor ci janvier bi.
Ci janvier wala ci rajab bi. Def nga lépp moom de sëru Ramadan.
Amoo weeru koor. Waaye yow daal na nga xam ne moom.
Am ngay naafila yu baax nag.
Wallahi.
Waaw, def nga lu baax.
Waaye bu koor ga ñëwee, yëgal ne wóoragoo ko, defa ko.
Ah. Farata gi dafa googu. Yàlla ne noti su koor nag dama leen koy jox ngeen liir ko.
Deen koy liir.
Kutiba alaykumu siyaama, bindal naa leen garab garab de.
Kama kutiba. Waaw wallahi.
Kama kutiba ala lazina min qablikum, ni ma ko bindaloon malade yu njëkk ya.
Min qablikum.
Ñu ne ko waaw, koor gii nga nu bindal comprimé bi nga xam daa wex.
Wallahi.
Ah, wex ci ñenn ñi te neex ci ñenn ñi.
Ah. Ah.
Comprimé bi ci lu muy dox. Mu ne lan?
Daal ne la'allakum tattaqun.
Dama bëgg ngeen ragal Yàlla.
Ngeen ragal Yàlla.
Ndax seetlu naa ni seen dëkk bi lu bare ngi yàqu te ñeme Yàllaa ko yàq.
Waaw, ñam Yàlla rek ko rek.
Da nga gis kun tuumaal ko tuumaal teg ko ci loolu ñeme Yàlla.
Wallahi. Képp.
Sëñ Saaliw ñàkk ragal Yàlla.
Te dafa ragalul Yàlla. Te xam nga lu garaaw mooy hôpital bi médecin bi Yàllaa ko tudde médecin bi mooy rasulullahi.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Xam naa gis mi naa Muhammadin tabibina al hakimi aska salaamay rabbina al karim.
Tabibina al hakim aska salaam rabbina al karim.
Muhammad mi nga xam ne tabibina mooy sunu médecin.
Mooy sunu docteur
Al hakim te médecin la bu xereñ.
bu xarañ, moom dara taw ko.
Moom amul benn tawat bu ko jaaxal.
Malaat lu malaat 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 boo nangoo faju.
Bu dikkee ci moom mu daal di wér.
Moo fajoon Xaalid.
Waaw, Xaalid ibn Walid, waaye Umar ibn Xattaab.
Wallaay ndeysaan. Moo fajoon Omar ibnul Xataab.
Wallahi ndeysaan.
Xaalid ibnul Walid nga xam ne ca xare Uhud nu moo tax nu perte xare jàmbaar fàq tëdd jooju.
Wallahi moo tax nu perte xare ba. Wallahi.
Ba jullit ñi xawee wàcc montagne ba ca xàllum kaw ma la doxe.
Wallahi.
Keroog moo tax ndeysaan ponkal yu bari daw.
La xew lépp xew. Ba Yàlla na qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in Qadir.
Lépp Xaalid la. Wallaay ndeysaan. Gis nga Xaalid foofu mu tolloon ci xeex diine di rey jullit ñi, tollaat na fu ko raw ci xeex ak neen.
Ba tudde ko sayful islam.
Keroog ba ñuy dugg Makka te yonent bi ànd ak mbooloo moo xam ne foo sànni sa bët muy nit, dañoo def ñeenti groupe ñu duggandoo ci bunti Makka yi.
Wallahi. Wallahi.
Benn groupe ba Xaalid moo leen jiite.
Wallahi.
Moustapha way naan waxul jaal xaq innal baatila kaana zahuuqa.
Wasaxaqal baatilu kaana sahuuqa. Wallahi.
Xaalid moomee mooy Xaalid mii ba nekk sayful lislaam, jaasi lislaam, médecin baa fa jaar.
Wallahi. Médecin baa fa jaar. Tabibu ahli saqami. Gis nga Muhammadin tabibina al humaami al mubri il amradi wal asqami.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Xam nga yaa ngi seetlu sax ci Alxuraan bi ni Yàlla naan Alxuraan ji ak ki ko fi indi, Yàlla mi ko fi indi ak kim ko indi. Wa yasfi sudura xawmin muminin.
Dëgg la.
Daa ñëw ngir saafara seen xol yi.
Dëgg la.
Daan ne wa yusib xaysa qulubihim wa yatuubu allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Kii saafara mooy Alxuraan, waaye ki ciy saafara mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi naan ko shifa su duuri wa diyaa u duuri.
Gis nga sifa sudóor yi, au lieu que sax sifa un li sudóor yi, waaye yow ci sa jëm bopp yaay saafara xol yi, yaay médecin yow.
Déedéet. Waaw. Yaay médecin xol yow, yaay médecin xol yi.
Waaw, faju liy faj xol yi yow wax sifa sudóor yi.
Dëgg la. Xol yi nag léeg-léeg Yàlla yëg na ni ñeme Yàlla da ciy nekk.
Waaw, yii ñeme Yàlla.
Moo tax mu bindal ñu doos bu rëy bu tudd koor.
Waaw, bu tudd koor. Xanaa xamoon El Hadj Boubacar koor li muy faj si ci nit bu wéroon, bu koor xasee jàll réew mi yëpp baax.
Ah, wax nga dëgg.
Xam nga koor ragal gi ngay ragal Yàlla di ko bàyyi xel moo tax nga mën a tëgg sam néeg am fa frigo baar bu am ndox mu sell, te boo ca naanoon génn fomp sa gémmiñ ku ko yëg.
Ku ko yëg wax dëgg Yàlla.
Ah, lu la ko tee ñemee naan dangaa yëg ni mi ngi Yàllaa ngi jàkkaarloog yow, donte jënoo woog moom ci saayir xam nga ne mi ngi janoog yow.
Waaw, Yàllaa ngi janoog yow. Taxit ju wér a ngi noonu.
Léegi bind boobu nag bu la bàyyi wutoon, soo demee ba nar a jël alal jàmbur ji yëg ni kala doon xool ca koor ga ba ne mu woon naan ndox ma gëmmagul, nga far ko fa wax
Waaw. Gëmmugul, gëmmul, gëmmul. Ki doon surveiller koor gi ba tax lekk ma, mi ngi surveiller xaalis.
nga far ko fa romb.
Waaye da nga naa xaalis da sa waaye ko moom.
Waaw, laaj far mos léegi dégg.
Naa ci far mos rek. Àdduna tukki nag.
Boo demee ba nar a yàq deru nit ki ci lu dëgg nga ne ah ka ma doon surveiller ca koor ga ba tax ñu mu ma naan ndox ma mi ngi may dégg, mi ngi may gis.
Waaw. Wax dëgg Yàlla. Boo demee ba gis nit ki sax muy def lu ñaaw, sañoo koo weer.
Waaw, sañoo koo weer.
Ndax isaa darabtum fi sabilillahi wala taqulu liman alxa lasta muminan aradal xayaati maqaanimu kazalika fa manna allahu aleykum inna Allaha kaana bima ta'maluna xabiira.
Wallahi fa tabayyanu ilaykumu salama tabtaquuna fa indallahi kasiratun kuntum min qablu fa tabayyanu bima taxmaluuna xabira. Wallahi ndeysaan.
Yàlla ne bu leen ko ŋàññi ndax ni moom ngeen meloon.
Waa démb de yéen a yemoon
Te su ma neexoon nit kooku ngeen gis muy jëf lu ñaaw ba ngeen koy ŋàññi, su ma neexoon ni moom ngeen di mel, maa leen ne seppeet ca loola, def teg leen ci lu baax, suturaal leen ko te ne ci li ngeen ne.
te moom ngeen mel. Wallahi
Kon boo bàyyee xel ragal Yàlla gi, dootoo xawi sutura.
dootoo ko def. Wallahi danga naan naa ko ñaanal mu génn ki te ñaan sax ci njub.
Ba pare yow nga sant Yàlla ci ñàkk gim la ñàkk a melal na le.
Melal noonu yi.
Wallaay ndeysaan.
Kon ndeke fàtte notice boobee ci koor, te ñun dañoo jàpp ne notice boobu koor rek lay dox.
Mutis boobu ci 28 29 jours la.
Ñun pour ñoom loolu ñun foofu la.
Gisoo bu nuy kore sax ni ñu koy defee.
Dañ naan tijji saison.
Façon bi ñuy koree nga xam ne ndekete daa mel ni saison, daa am saison boo xam ne Yàlla dañuy surveiller daal.
Waaw, bu Yàlla dal jeex na.
Am saison boo xam ne nag récréation la. Suñ récréation bi gën a gudd.
Ah, seetlu woo dañuy saas colin yi ci koor gi.
Waaw, walla xeetu kol gu ne ngay gis.
Bu koor jàllee na ñu delluwaat ca colin ga.
Man ngay gis naa ci commerçante boo xam ne jàllaa bi moom xam nga kañ la koy jaay, moom bu koor gi dee waaj egsi mu ne xam nga business ci baax ndax jàllaa bee day jar.
Waaw, koor ba koor gis na baax. Man na damaa xamul ba xam ne yoo jàpp ne kii xool col gi moom koor rek lay gisam déet, waaye bu koor jàllee bët yi day lëndëm.
Waaw, Yàlla am na comprimé bu ñuy tudde koor, am na comprimé bu ñuy tudde asaka, Am na it bu ñuy tudde aj Màkka.
Waaw, asaka Aj Makka.
Wallaay ndeysaan.
Comprimé kas asaka. Nee na man dama leen a génn lu wut asaka ngir ngeen ñàkk seen alal. Déedéet, ñu ngi ci Muhammadul Abdullahi salli ala abdillah.
Abdullahi. Wallaay ndeysaan.
Ay ki sol mantob jaamu Yàlla.
Ngir jàngal gaa yi jaamu Yàlla, ngir faj suñuy tawat.
Wax na it lan la jaamu Yàlla jariñ ngir faj sunuy tawat ci hôpital bu rëy bi.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga notice bi ci biir jaamu gi am na bu ca tudd asaka.
Asaka.
Nee na médicament la de boo xam ne bu jaareew yoon faj lu rëy ci yéen.
Ah, bu rëy la. Ah, da ngeen di laab.
Waaw, tutahiruhum biha.
Watu zakkihim. Tazkiyatu nafs mooy nafs bu set wecc. Da leen fekkoon ngeen jëfi bàkkaar ba takk rëpp.
Wallahi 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 tutahiruhum wecc wecc.
Asaka ji day dindi seeni bàkkaar ba ngeen set wecc, mel ni liir buy door a judd.
Wallahi ndax Yàlla nee na gis nga feebari xol da caa bokk nay.
Waaye Yàlla baax waay.
Koo xam ne mënta ñàkk alalam ci yoonu Yàlla. Boubacar am na koo xam ne jàkka ja mën naa fanaan ne naafila de, waaye 1000 francs mënu koo jox kenn ci Yàlla.
Ah, 200 képp buñ koy laaj du ko joxe.
Wallahi moom daal
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan mën na fanaan ni naa fajar lay jóg.
du problème ci moom. Koo xam ne foog gis ma nga kurisam nga bu ngeen lool.
Xiyaamul layli da koy yomb nag. Jug guddi moom da koy yomb tubarkaal.
Wallahi waaye bu ngeen séqoonub 5000 nga xam ne du jullit
Waaw. Waaye léeg-léeg sax nag yow sëñ Sall nga gis comme daa mën a ñaan.
lool.
Maanaam gis fi ne boo ko tàllalee see loxo ni ko ñaanal ma ab junni képp, maanaam mën na laa ñaanal une heure de temps ngir Yàlla may la junni.
Ngir Yàlla melab junni.
Waaye fi ne moom ci boppam boo ko ñaanoon ab junni te ngay xam ni
Sii dana jàmbat jàmbat loolu feebar bu rëy la.
wallaay ndeysaan feebar la.
Yàlla neen yëg naa ko de.
Ah, al buql.
Ndax nee na boobu feebar saytaane de as saytaanu yahidukumul waaye wa yaamurukum bil wallaahu nag yahidukum minhu wa fadla wallaahu waasiun alim.
Aha, dëgg. Faqara bil faxsha yi maafira. Wax dëgg wallaay ndeysaan.
Gis nga de saytaane moom fu jur moom mooy liggéeyloo fu jur.
Dëgg la.
Nee na moo leen di dig naa leen yéen daal gars yi dañoo bëgg ngeen pauvre de.
Waaw, waa ji day feebar nga yor lu ko faj, dem ba koy faj seytaan noonu boo ko fajee sa alal ji mooy yow bu subaa yow sa dépense suba te nga ko téye.
Waaw, yor lu ko faj. Eh yow da ngay yow kii da nga kii moo la ëppale. Moo yow suba sax da ngaa yor loo denc. Eh yow da ngay fontu.
Yàlla nee na ay boo ko fajoon xam ni sa dépense boobu nga ko jox, man dinaa la jox ay dépense ngir ja def gi nga ko def ngir man.
Ay bokk fajoon. Ay dépasse. Ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nee na seytaane yéenewu la loolu. Waaw, waa ji am aajo nga man koo faj. Te yow wóor na le man nga ko.
Yiw wa ca ne ak fóot bàkkaar ga ca ne, loolu la seytaane bañal.
Yiw wa ca ne. Ak fët gaakaar ba ca ne. Seytaane bëggalu la ko.
Moo tax seytaane mooy rof ci xolu nit ñi nay.
Waaw, tax daa bañ.
Ya'idukumul faqra. Moo tax sëñ xam nga nag nay, xam nga banque dafa mitti.
Faqara wa yaamurukum. Wuu kenn ñemewu ko.
Xëy ni yoroo sëñ Saal Yàlla incha Allah musal.
Loolu la ñëpp ragal. Yàlla musal, loolu la ñëpp ragal.
Da xale bu jooy nga yuuxu.
Wallahi.
Tee leen seen doom ji waay.
Wa yaamurukum bil fahsha.
Waaw, xam nga am na gaañ ndeysaan bu ñu xëyee ñàkk banque rek, gone gu taxawaal teel sa doom ji.
Wallahi. Waaye yow yow tamit noppi leen waaye nag daal moo dootoo neex dareet.
Te ndax seen xale yi waay taamulee naqari deret. Fekk booba waajaa ngay neex de daa yorul, ñàkk a yor Yàlla ci àll musal.
Wallahi. Waaw, man daa yurut. Seytaane nag comme xam na ne ñàkk yoon nit ñi ñemuun ko.
Ñemewul loolu.
Boo bëggee def ci sa alal lu baax mooy tax jaamu Yàlla ci alal a gën a jafe ci jaamu Yàlla yi.
Bari na ko wopp ni dara dalu ko, daa banque rek.
Daa banque rek.
Léeg-léeg ma gis ci kaa koo xam tension bi day monter, ndeke du dara, ñàkk a yor doo nga ko jàpp.
Ah, docteur ba banque la. Docteur ba daa am malade ci hôpital ba.
Waaw.
Dikk di seet si malade bi, bi mu dikkee fekk mu tëdd fu mu laal mu ko day métti. Mu wax ak infirmier bi ne ko sa waay seet leen ko te après nga dóor ko 1 million bi. Xam nga ndeke dose bu tudd 1 million la.
Ah, booba ko manqué woon.
Di ndekete piqûre bi moo tudd 1 million. Bi ko malade bi déggee ne defee dañ ni ko nañ ko dóor ab million.
Ah, waaw, million ba.
Ke saasa la wér. Yaa ngi dégg?
Waaye déet waay.
Jug yeeslu. Sant ba rafet.
Daa toog di xaar million bi.
Toog tàmbalee seet. Docteur ba jaaral fa dikk ne ah kii saa waa ji.
Waaw.
Ah mu ne ko mën a de ah tane gaa mu ne ko man ke fi ne tubaarkal lépp baax na.
Mu ne ko mën a kay.
Million bi daal lañ ma joxagut.
Ndeke ba xamul million lu mu million ngoo.
Waaye docteur boobu da tey docteur bu mag mu xam ni kii bis bu ko leeral leen ni million bi du xaalis mën naa faatu.
Ah, xaalis ko feebar. Àdduna tukki. Dëgg la.
Moo dem ba ca kontam retiré ci xaalisu boppam segub million dikk nu jox ko.
Waaw. Waajo wér. Day wér, day wér xaalis.
Waaw, wér na bi daa caa xamee sax ne lii mu jot a tane kus ne bu ko leeralee ne million bi pikiir la woon day faatu.
Waaw. Moo yey nag, moo yey ku million yëkkati.
Wallaay wallaay.
Xam nga ni buñ la ko xañee mën ngaa dem zil xafaay.
Waaw, moo tax li nga wax dëgg la, bari na ku tëdd banque rek.
Maa ci gis ñëwaat buñ banqué sal.
Waaw,
Léegi léegi dañuy feebar. Mën nañ leen a jagat jagat yóbbu hôpital, benn dose du leen faj, xaalis leen faj.
ñoo yey.
Moo tax seytaane bi mu xamee ni gars yi buñ banqué sax dañuy tawat. Am ci ñoom buñ banqué dañuy tiit, ñii seen tension di monter, ñii naqari deret. Day fexe ba yow boo yoree mu rof sa xol nay.
Waaw, moo tax doo mën a am tutahiruhum.
Xanaa xamoo ku nay du dugg àjjana.
Ah, loolu yonent bee ko wax.
Nay.
Waaw, fa innal baqiila laa yadxulul janna.
Ah. Nay du dugg àjjana.
Du dugg àjjana.
Waaw, moo tax tubaarkàlla am na ñu sama xel dem.
Waaw, wallaay ñoo xam ne kay Yàlla leen Yàlla yërëm. Waa xoolal li ko Yàlla tëjee. Man mi leen di joxeloo. Wallaahu yahidukum maxfira.
Maxfira, man nag maa leen dig ak njëggal.
Waaw, dama leen a bëgg a jéggal.
Waaw.
Ndax bari na xanaa xamoo Boubacar ku bari bàkkaar ni man. Benn waay sës la am aajoom nga faj ko, yonent bi nee na Yàlla far sa bàkkaar yëpp.
Dëgg la.
Ngir lan? Sa mbokkum jullit mi nga faj aajoom te Yàlla tax.
Mais xanaa xamoo ram gi ñuy wax àddina la tàmbalee.
Addina ji la tàmbalee.
Nit day ami bor, ami bor ba mel ni ku nekk sawara di ca dund.
Wallaahi.
Boo ko tegalee ndawal sax, moom keccax la koy saf.
Wallaahi.
Boo ko tegalee lu saf kaani, sa waay suukar la koy saf. Ndax lan? Ay bor.
Ay bor.
Nga fekk ko dimbali ko ci borom yo, kooku danga ko ram.
Danga ko ram.
Yàlla mën na la caa fay lool.
Loolu doo
Mënoon ngaa jaamu Yàlla fii ba suba te doo ko am.
Xam nga lu ko wéral?
Waaw.
Seydina Ousmane fan la jëlee yonent bi nag mënatoo def lu naqar Yàlla?
Ci leela aw ñam.
Joxe alalam képp.
Joxe alalam.
Mu ni maa dara Ousmane.
Wallaay ndeysaan.
Baax da xamila xaasal yow.
Wallaay joxe alalam.
Wallaahi.
Di leela ñam.
Wallaahi.
Lu ne mu dugg ci.
Yonent bi ne gisatuma lu mën a tee lor Ousmane ci jëf. Ginnaaw jëfi teyam ji.
Wallaay ndeysaan.
Te booba joxe alalam.
Joxe daa baax.
Ci la ko amee.
Bari na kuy naafila guddi. Yàlla sàkkal na ko beneen naafila.
Boo xam ne ci la waroon a naafila.
Boo xam ne ci la waroon a naafila.
Bàyyi bu saaxo nee na yéen borom xaalis yi.
Waaw.
Seenu naafila dooy rakka.
Déedéet.
Dee leen naafila ki seeni poos.
Di denc milliard. Bëgg def xiyaamul léeli ba fajar.
Yàlla xoolul la.
Yàlla du ko jar.
Nee na régler leen dépasse yi ak problème yi.
Bari na ku ne sa wet daa tëdd nelawut moom. Moom mi ngi def xiyaamul léeli moom. Te du julliwul de.
Wallaahi.
Daa bari problème. Kooku gis nga boo fexee ba roof ko la ordonnance yeeg bor yeeg yem yittewoo ak dépense yeeg yooyu, mel nga ni ko doon taxaw guddi.
Wallaahi.
Te yaa ëpp, yaa gënal Yàlla. Ndax yaa ëppal njariñ Yàlla, njariñ mbindeef yi ci Yàlla.
Alxalqu xiyaalullah wa ahabuhum ilallah anfahum.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Kon loolu mooy Abdullahi ba tey salli ala Abdul ilah.
Abdil ilaa rek sëñ Saal dafa mel ni nag abdil ilaa gi nag tubarkàlla
Wallahi. Abdul ilah mooy lépp nakate.
mooy lépp ndeysaan.
Nakate Muhammadu Rasulullah salli ala Abdul ilah mooy jaamub Yàlla bi.
Salli ala abdil ilaa habibi zikril ilaa sayfil ilaa wa alihi wa sallimi.
Safiyihi wa alihi bind bi jeexagul.
Bind bi jeexagul.
Na Abdullahi jeexalagun ko.
Abdoulaye ci li muy dox ci nit sax ak feebar yi muy faj ci nit ba léegi jeexagul.
Ba léegi jeexagul.
Waaye nag mel na ni yegg nañ fi nga xam ni fi lañ war a yëkkatee jotaay bi.
Fi lañu war a yëkkatee jotaay bi. Kon dañuy teg suñ baaraam ki salli ala Abdul ilah jooji ak fin ci yamani. Jox dig daje alxamis bii di ñëw insha Allah nu wéyelewaat ba àggale ci bayit bi.
Incha allahu rabbi.
Moo tax daam daal kenn xamul mbindam lu mu.
Kenn xamul lu mu doon sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa daal benn baatam bu ne mën nañ ci def ay jotaay jotaay.
Te lii lépp ci jës bu bi la.
Lii lépp ci gës bu la.
Salli ala abdil ilah zikril ilah sayfil ilah wa salli bi.
Abdul ilah habibihi safiyihi wa alihi. Kon yeggale gi alxamis bii di ñëw la.
Incha allahu rabbi.
Wa axiru daxwaana
An alhamdulillahi rabbil alamin wa rahmatullahi taala wa barakatu.
wassalaamu aleykum wa barakaatu.